Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yi ñaan suñ Borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ Borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mi fi ne, di ziyaare itam représentant xalifa général, di ziyaare bu baax a baax mboolem imam yi fi nekk, di ziyaare bu baax a baax itam mboolem dawaayir yi fi nekk te aju ci yoon wi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare. Di ziyaare bu baax a baax itam bokki taalibe yi fi ne te aju wuñ ci ay daayira, ñu ngi leen di ziyaare. Di jaare la ñoom ñëpp nag seenib ziyaar ci Serigne Moustapha Dieng ak bokk yi mu àndal wilaaya bi, ñu ngi leen di ziyaare. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun Borom jox. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmaande sun Borom aku njëggalam, barkeb Sëñ Tuuba. Ñoo ngi fedd liwaat sunu kóllëre ak yéen li wajhillaahi taala al karim. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax jataay bi, di ñaan sunu Borom mu defal leen ci lu kawe seen njort, barakat Cheikhul Khadim. Xam nañ ni barab bi sori na, yitte yi bari na, xam nañ itam li leen fi tax a ñëw. Yal na leen ci sunu Borom gàttandu, defal leen ci tawféex ba kenn ku ne lam doon yaakaar di ko nisar, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Waaye yàlla na leen suñu Borom téyel seen pas-pas ba dara du ci mejj. Waaw, ndax lii bokk na ci li koy sàmm. Yàlla na leen suñu Borom gàttandu, barke Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax a baax ak a jaajëfal bokki wilaaya yi fi nekk ak bokki Ahibaahil Xadim yi, daayira soppee Sëñ Mouhamadou Fadali ak mboolem dawaayir yi fi nekk yépp. Di soññ nag sunu bokk wilaaya yi ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci liggéey bi. Liggéey bi liggéeyu Yàlla la, ki ko sos Sëriñ Tuubaa tax mu sos ko, moomu ko Cheikh Mouhamadul Moustapha moomu ko, du daayirab Daaru Xuddoos itam. Dëgg la, ñi ci nekk Daaru Xuddoos lañ féete, waaye du daayirab Daaru Xuddoos, du daayirab kër, daayirab Sëriñ Tuubaa la. Ittihaadu atbaa'il Xadiim la boroom wax, benn nopp taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi moom la wax. Kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa la boo xam ne Sëriñ Tuubaa rekk lañ ciy jubloo liggéeyal, ci boole sunu bopp ak dimbalante ak taxawu diine ak xeex ak lépp lu yàq yarub ndaw ñi ci diine. Lii rek mooy liggéeyam. Loolu nag noo ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax, ngeen door cee góorgóorlu seen kemtalaayil kàttan. Ndax am na ko doon laaj Sëriñ Mbàkke Soxna Lo ni ko Sëñ Tuubaa fi indi àddiya. Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Mu ni ko Cheikh Mouhamadul Moustapha moo sos toolu àllarba. Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Mu ni ko Sëriñ Cheikh Mbàkke moo sos daayira. Sëñ Mbàkke ni ko waaw. Mu ni ko yow loo fi indi? Sëñ Mbàkke ni ko man ab sàmm laa ci yooyu. Sàmm na nag ba xëy wannu gannaaw. Te waa maa alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ki wuutu dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk. Nu dolli cee góorgóorlu bu baax a baax. Ak faneen fu fi mbootaay nekk tey sosi ci yoon wi, nañ xam ni seenub liggéey loolu yi rekk la, muy boole seen bopp.
Nangoo ànd te Yàlla tax, ku tane sa morom dimbali ko, te fexe ba gor ñi mucc ci saw làmmiñ. Loolu rek mooy liggéey bi. Loolu maa ngi koy dénk mboolem kuréel yi fi nekk yépp, di leen ko fàttali. Di jëkkante ak waxtu wi, di ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne ni moom lañ bëgg a waxtaane. Jubluwaay bi itam mooy fàttali sunu bopp lu tax nu ànd ak sëriñ bi, te kon fàww nu jéem a xam ci lum nekkoon, ba bu nu jógee man caa jawali, ndax loolu mooy sunu njariñ tey ak ëllëg. Nit nag lépp lu muy yëngu te xamu ko, mu loru ca moo gën a yomb mu jariñu ca. Mu loru ca moo gën a yomb mu jariñu ca. Ndax weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey. Ñàkk xam nu muy jariñoo ca soow ma moo tax bakkanam des ca. Waaye bu xamoon nu mu cay jariñoo, mën naa naan ci soow ma pare continuer ab doxam. Waaye ñàkk xam moo ko ci dugal. Moo tax sëriñ bi danoo war a xam li mu bëgg ci nun. Moom nag xam ko yombut. Libéré na ñépp ci xaaba an maqaami siwal baaxil xadim. Mu ni sama daraja ci sun borom, ku dul Yàlla xamoo ko. Kon loolu duñ ci sonal sun bopp ci jéem a xam mooy kan ak ban tolluwaay la am ci boroomam. Waaye sunu yitte moo doon wooteem bii mu woote nu wuy si ko, lan la bëgg ci nun. Te suñ ko xamee ñu jéem caa ne, ndax loolu mooy sunu njariñ tey ak ëllëg, mooy tax nu jariñu. Loolu nag dañuy delluwaat ci waxi boppam, mag fu mu nekkut ay waxam a ko fa nekkal. Moo tax faaw ñu dellu ci mbindum sëriñ bi. Ñu gis ni moom jaamub Yàlla la bu nangu ab njàng, ab jullit la it bu rafetal ak jullitam, ku yéene ñépp jàmm la. Abdun xadimun la wax, muy jaam Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxal boppam it ni baana li kulli man lahu maxquulu anna wasilati huwa rasul. Leer na nàññ ci képp ku amum xel ni sama sëriñ man mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ko waxal boppam. Kon yomb na identifier bu nu sukkandikoo ci ay waxam. Bu dee ci aada nag, aada ci réew mi lay bokk, ci la gane àdduna. Ab sénégalais la boo xamante ni ay bokkam diggante Jolof lañu cosaanoo, ñëw Kajoor ak Bawal. Kon doomi réew mi la, ndax maam Maaram mooy seen maam. Sëñ Fallu da daan wax ni Maaram mooy sunum àddunaan. Maaram, Balla Aysa, Mor Anta Sali, Cheikh Ahmad Bamba, foofii la bokk. Ci maaram boobu yi mu bokk itam, wetu kër waajuram wu jigéen foofa la bokk, muy Maaram Ahmadu Soxna Buso, Asta Waalo, Maam Jaara, Sëñ Tuuba. Kon ci maaram lay delluwaat. Soxna Jaara itam, ku ñuy wax ma Buso Awa Mbaay mooy baayam. Moom it ci askanu Mbusoobe, askan wu sell la woo xamante ni xam nañ leen ci jaamu Yàlla ak liggéey. Mu doon mbokkum ñépp, amit ak mbokk gu leer nàññ diggam ak Alxaaji Malik Si, ñuy bokk bokk deret, ndax Alxaaji Malik, Cerno Farimata, Maaram moo jur Cerno Farimata, Cerno Farimata moo jur Mati Joosi, Mati Joosi moo jur Usmaan Si, Usmaan Si jur Alaaji Malik. Bokk gu gàtt la. Naka noonu itam Maaram moo jur Cerno Farimata, Cerno moo jur Xari Mbàkke, Xari Mbàkke moo jur Ngañ Xari Ñang, Ngañ Xari Ñang moo jur Safeetu Aram Ngonko Soxna Njaay, muy waajur sëñ Mansour Si mu mag Ak Alaaji Abdu ak sëñ Habib ak ñañ bokkal ndey. Kon Alaaji Malik génnut maaram ci benn côté, loolu la bokk ak sëñ Tuubaa. Ñu bokk réew mi itam, bokk diine ji, kenn ku ci nekk nekk ci waar di ca bay. Seen objectif lépp itam mooy bëgg nit ñi jub, tege ci aw yoon. Ñoom ñëpp kilifa ak diine guñ fi dégg ci Sénégal, yitteem, pas-pasam mooy nit ñi jub, muy nangoo jaamu Yàlla te teg ko ci sunna kepp. Loolu moo doon seen yitte. Loolu nag mooy tëralin wi nga xamante ni noonu la suñ boroom tërale Sénégal. Jëwriñ yi wuute na, waaye benn tool la ñuy bayee. Tool bi mooy lislaam. Diinun siwa islaamihi laa yuhmad indal ilaahi wa bihi nujaddidu. Sëñ Tuubaa nee na diine judul diine lislaam, suñ boroom nanguwu ko, te nee na ci tool boobu yii ci lay xëy di ko yeesal. Kon ci diine lislaam la tegoon tànkam. Kon képp koo xamante ni yëkkati na kàddoom di wax ci lu boole jullit ñi, yaa ngi dimbali mag ñi ci seenub liggéey. Waaye képp koo xamante ni sa kàddu mi ngi jëm ci lu tasaare nit ñi, tooñ nga Yàlla, tooñ nga leen. Ndax suñ boroom moo wax ni wa'tasimu bi hablillahi, na ngeen jàpp ci buumuk suñ boroom gi. Loolu ndigal la. Kon ku jàpp ci buum gi da nga mooy Yàlla. Mu teg ca wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Bu ne bu leen tàqalikoo, xëy na dana am ñoo xam ne danañ gis ni xëy na seen daraja wala seen ndomb ak tànk wala daal tax na loolu waruñoo sosi ca mbooloo ma. Suñ borom ni jamian, yéen ñépp laa wax, kenn mënu koo bët fenn. Kon ndigal la. Suñ borom it dellu waxaat ni wa aqimu salaata wa Aatu zakata wa atasimu billahi, na ngeen julli, na ngeen génne asaka, boole leen seen bopp ci Yàlla. Kon ku nanguwut a socc ci biir mbooloo ma, da nga féddeeku, da nga lànk ndigalul suñ borom. Suñ borom nag ni wala takunu kallazina tafarraqu, bu leen mel ni gaa yi nga xam ne dañoo tàggali ko, waxtalafu, ba pare ñuy wuute ci ay xalaat ba tax mënuñoo ànd. Kañ? Min baadi ma jaahumul bayina, ginnaaw boo xamante ni dëgg dikkal na leen ba mu leer leen nàññi. Suñ borom ni ñooña fa may mujj ak ñoom, fa lahum adabun azim, Yàlla ni maa ngi leen di xaar ak mbugal mu tar. Moo tax jullit ñi luñ mën a def lu dul ànd du seen ndigal, ak lu leen mën a tàggale bakkan la, waaye du dëgg. Loolu nun ñëpp nañ commencé xam. Innamal muminuuna ixwa, loolu ab information la. Fa aslihu bayna axawaykum, ndigal la. Benn jullit bu ne daa war a dox wuti moroomam te tàllal ko loxo te dogal ko ngànt ca yenn ya nga xamante ne ni melokaan la yu ko suñ borom binde ba tax mënu leen ca ànd. Ñaar ñoo gis ñu ànd, kenn ka nangu moroom ja war ko. Ñaar ñoo gis ñu ànd rek, kenn ka nangu moroom ja war ko. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sunu delsee nag ci tomb bi taxoon ñu jóg, jubluwaay bi mooy ku ci nekkoon xam ni fedd li sag laxasaay jot na, ku ci newut woon jéem caa ne, ndax mooy sa njariñ, mooy lu sëriñ bi bëgg ci nun ba tax mu di nu woo. Ndax danoo woo ci boppam, wala danoo woo ngir bëgg noo jariñoo, wala danoo woo ngir bëgg noo jariñ? Sëriñ bi daf noo bëgg a jariñ. Moom jariñu na ba noppi, waaye yoon wi mu jaar ba jariñu, ci yoon woow yi la nu bëgg a teg, mooy nu tege ci pas-pas bu leer. Moo tax mu wax ni awwalu waajibin ala al muridi taxsilu saadihi ani tawxiidi. Sëñ Tuubaa nee na li jëkk a war ci ab murit. Ab murit nag mooy kan? Mooy koo xamante ni Yàlla ko tax a jóg, kooku mooy murit. Képp koo xamante ni Yàlla dong moo la tax a jóg, ab murit nga, kooku mooy murit. Ak ku mën a doon sa jëwriñ ci toolub lislaam bi nag, kooku murit la. Maanaam da bëgg ñu bàyyi xel ci ni xajjatle gi dugg ci biir tariixa yi ginnaaw bi la fi sanc si, waaye jógewut ci mag ñi.
Mag ñi seen taalibe yépp, boo demee ci téere yu jëkk ya ba ci yu mujj yi, murit rek la ñuy wax. Moo xam Abdul Xaadir Jeylaani mooy sa jëwriñ, moo xam si Ahmad Tijaani yi mooy sa jëwriñ. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wax ni kullu wirdin yuridul murida li xadaratillaahi walan yaxida sawaun intama ilal Jeylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwaahuma min al aqtabi is kulluhum qatan ala sawaab. Ñoo ñëpp ci dëgg lañ ne, amu ci kenn ku nekk ci lu leerut. Kon nun ñi toppee ñoo nekk ci lu leerut, waaye ñoom ñi woote moom ci lu leer lañ ne, ndax li ñu woote benn la. Moo tax doo gis fenn fu Sëñ Tuubaa waxee ni ku ma topput nangam, ku ma bañ lay wax. Te wax dëgg Yàlla, ku ko bañ loo koy bañe? Laajal sa bopp, boo bañee Sëñ Tuubaa loo koy bañee lan? Ndax daa tegu tànkam ci siraatul mustaqim? Ndax daa dund diine? Ndax question yooyu yëpp dajale ko, nga posé ko sa bopp question ba xam loo ko bañee. Wala bu fekkente ni li la déranger ci moom mooy li muy wax ni Yàlla may na ma ko, ndax Yàlla da koo amut wala da koo mënta maye? Suñ borom lim yor lépp da koy joxe, Yàlla am ngi képp la dul maye, waaye li ci des lépp mën na koo jox, ndax du ko jariñoo, amul lu ko njariñ, da koy joxe rek. Kon bu ab jaam ne suñ borom may na ma nangam, jarut weddi. Tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla moom moom lépp, te lu ko neex lay def, te amul ku ko peeg, kenn mu ko peeg suñ borom ba xam li muy def amul. Moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon li jiitu ci am murit mooy defar pas-pasam. Pas-pas lu am solo la lool, te lu ñu sàggane la. Sëñ Tuubaa aqida asaari yi la yor, aqidam, pas-pasam aqida asaari la yor. Am na ñoo xam nag boo koy wax da ngay mel ni kuy lépp ci ñoom, ndax yooyu xamuñu ko, ndax seenu jàng soriwut wala xam-xam yi yitteelu leen. Waaye Sëñ Tuubaa aqida asaari la yor. Ngirum imam Malik ci la tënku, tasawuf imam Junaydi ci la teg tànkam. Yooyu kiy toppee danga war a xam ki ngay topp ci wan yoon laaw. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Pas-pas nag day baax di yàqu. Looloo tax nit ñi war a sonn ci teg seen tànk ci njàngalem Sëñ Tuubaa. Boo demee ci Mawaahibul Quddus, Sëñ Tuubaa tawxiid rek la cay jàngale. Boo demee ci tasawud sixaar ak jawhar, fiq la cay jàngale. Kon sëriñ bi wàccoon ak ñun, ndax daa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, teg ca nag ni warlul naa leen, bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon ku topp joxoñam boobee mën ngaa bañ a réer. Pas-pas nag mooy ni ñuy gëmee Yàlla. Gëm lu am solo la, parce que am na ñoo xamante ni fi mu doon niñ gëmee Yàlla baaxul, te pas-pas boobu yi bu yàqoo mboolem loo ca teg dara baaxu ca. Loolu yi dafa mat a xam bu baax a baax, muy Yàlla kenn la, du ñaar du ñett, amut ndey amut baay. Kaneen kuñ la mën a wax ni la mooy Yàlla, ka la ko wax waxu dëgg, yow mi koy dégg déggoo dëgg. Yàlla kenn képp la, amut ndey amut baay. Bi fi dara nekkut moo fi ne. Suñ demee ba dara desatu fi, Yàlla moom yi dong moo fi des. Niruwut dara te dara niruwu ko, soxlaalul kenn dara te ñépp ko soxlaal. Loolu boo demee ci Mawaahibul Quddus da nga gis jàngale mu leer mu ko ci Sëñ Tuubaa jàngale. Loolu dañ ko war a jàpp, xam ko te gëme ko noonu yi mu ko waxe. Loolu nit da caa war a defar pas-pasam. Moo tax mu ne awwalu waajibin, li jëkk a war ci am murit mooy defar pas-pasam. Léeg-léeg da ngay dal ci kaw nit fekk yaa ko tooñ, moom daa génn ci diine bu yàgg te yëgut ni génn na ci diine, tax ngay xuloog moom ci ay wax yu muy wax, ay conneries yoo xamante ni du yu tege fenn lu dul ci bakkanam ak ni mu ko sentiré di ko wax. Tontu ko sax ak ñàkk fayda la, waaw, ndax waxewut ci xam-xam. Loolu tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su nit defaree pas-pasam teg ca jàng diineem, diine du am xel, ay texte la.
Loolu itam dañ ko war a jàngi ba xam texte yi lu mu wax. Su fekkee maîtrise woo texte yi, nga nangoo toppee, bàyyee sa bopp ak ku xam te xàmmee te laa biir, nga topp ci gannaawam tey toppandoo li muy def, waaw, di ko roy. Loolu daf cee am solo torop ci njàngalem sëriñ bi. Nga gis ni loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Diine desu ko tënk ci xel mu rafet, déedéet, teguwut ci lool. Li lay xamal ni tënkuwut ci xel mu rafet mooy jàngook jàpp sorewuñ, te boo jàngoo julli baaxut, waaye boo jàppee baax na. Kon tegewut ci am xel. Li tojum njàpp itam, fa njàpp di toje, booy jàppaat doo ko raxas. Kon dañ laa digal rek defal, dañ laa tere bàyyi. Kan lan nu tegal échantillon bi ñuy roy? Mooy Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañ ñuy royloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moom lañ ñu ni lu mu indi def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Kooki képp lañu ci Yàlla joxoñ ci nu toppe ko noonu. Nga xam ni soo juuyoog moom, la ngay def dara baaxatu ca. Soo dëppoo ak moom, li ngay def lépp baax na. Moo tax Sëñ Tuubaa ni: maa lil yawma xaajaatun uammiluha ila iqtifaika. Ni man amatuma jenn yitte ju dul roy la képp. Xafwal xalbi wal badani, danaa la roy royu yaram, danaa la roy royu xol. Mooy sallallahu alayhi wa sallam, moom la teg ci kanamam. Su ko defee nag, noonu liñ ci jàngee mooy suñuy waxkat dañuy wax ni Sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy, waaye ndax moom la nu royloo? Cheikh Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu daf daan wax ni mëneesu koo roy ndax ni mu farloo, waaye ku ko jéem a roy da nga raw sag maas. Waaw, ku ko jéem a roy da nga raw sag maas. Ndax ci may yim am lañ koy royee? Déedéet. Li ko borom sant ci sariya ni mu ci taxawee, loolu la ñuy roy te bàyyi ko ak i mayam. May yi ko sun borom may dañ ko koy bàyyee. Moo tax mu waxoon mag ñi ni leen: ni ma ànde woon ak Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la bëgg ngeen ànde ni ak man. Ñu laaj ko: noo ànde ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: dama ko bëgg ba mu gënal ma ñépp, ma ànd ak moom nag di jaamu Yàlla mi nu boole bind. Loo am solo la fa. Dama bëgg yonent bi ba mu gënal ma ñépp, ma ànd ak yonent bi nag di jaamu Yàlla mi nu boole bind. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla la doon jaamu, waaye ci sariatul muhammadiya la doon jaamoo Yàlla. Kon nun suñ bëggee ànd ak moom, dañ koy siggi xool ko moom ci boppam, ni mu def sëriñam, nun nu def ko noonu. Bu mu ko defee noonu rek, nun daal di jariñu ci moom. Moom ni mu def sëriñam, moom nee na ku amum xel xam nga ni sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Te nee na moom amatul jenn yitte ju du roy sëriñam. Kon bu ñu royee Sëriñ Tuubaa, yonent bi lañ roy. Buñ ko royee ci li muy def rek, yonent bi lañ roy. Fa yonent bi tegoon tànkam, fa la ko teg. Ñu gis ni itam ni kon luy tax a jariñu ci sëñ bi, lan moo ciy tax a jariñu? Mooy sopp ak wóolu ak yaakaar. Ñett yi mooy tax a topp Sëñ Tuubaa: sopp ak wóolu ak yaakaar mooy tax ñu jariñu ci sëñ bi. Ndax ñett yooyu bu amut, doy gi du am. Te mbir moom man di doon, bu la doyut doo ca jariñu. Lu mu bari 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 baatin ak lu cër Yàlla bi rëy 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 rëy, su la doyut mënoo jariñu ci moom. Ak beneen sufiyanke bu man di doon nga topp ci gannaaw, bu la doyut mënoo jariñu ci moom. Moo tax doy gi day am.
Ba pare. Doy gi nag mooy tax cofeel gi mën a dëggu, mooy tax kóolute gi mën a am, yaakaar ji itam dem ba doon yaakaar joo xamante ne ni da ngay jàpp ni yàqin la, may da nga ca téye sa loxo te yaakaar la. Loolu dafay am. Wolof yi dañuy wax ni lu la doyut du la duy, lu la doyut du la duy. Kon sëriñ bi pour mu mën laa duy, faw mu doy loola. Su fekkente ni doomu aadama gi ngay xool nag, bu boobaa ñiy wax ni nit mënulul moroom ja dara dañ lay influencer, te fekk sax waxuñu dëgg. Nit mën na ci moroomum nitam lu nit mënul ci boppam, waaye doy gi mooy tax mu mën a sukkandiku ba li nga bëgg ci moom nga am ci lu kawe sa njort. Naa la jox misaal mu gàtt. Biir mooy duy foos, te li ci foos xajul ci biir, te biir ay duy foos. Bi seen nga dégg foos bi fees na, foos baa ngi wal, te foos moom wuti wut la neen faneen, biir dong la doyloo, te biir a koy sarse ba mu fees. Mooy foos daa doyloo biir, wuti wut lenn fenn, moom ci biir dong la yem. Te bis bi set nga dégg foos bi fees na. Robinet ay duy bassin, te bassin ak robinet tolloowuñ, donte day toq, bu yàggee da nga fekk bassin bi fees. Parce que lan mooy bassin bi daa doyloo robinet bi, wuti wut lenn fenn. Loolu moo tax faw cofeel gi am, faw kóolute gi am, faw yaakaar ji am, mu dëggu lay doon. Moo tax nga dégg moom mu wax ni diggam ak sëriñam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbal maghani wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam effacé na ci man cofeelu nit ak doomam. Xamatul bànneex diggante doom ak waajuram, diggante nit ak soxnaam xamatu ko, bëggatul dara, yonent bi képp la bëgg. Cofeel goog yi dafay am sunu diggante ak ñi nga xamante ni nii jàpp nañ ni ñoom lañ doxale sunu diggante ak sunu borom. Parce que bu loolu amul rek mënoo caa jariñu, du la jariñ dara. Cofeel googu faw moom moo tax moom mu bañ nu waru, moo tax mu rëdd ay rëdd yoo xam ne ca lañu war a jaar, te mooy sifaatu saadixil murid, murid bu dëggal yan jikko lay melokaanoo. Sëñ Tuubaa ni maa koy bindal saa bopp ndax bañ ngeen woru, mooy bañ nga nekk ci mbir defe ni moom la te fekk du moom. Yaxsibuuna annahum ala shay ala innahum humul xaashirun, mooy jàpp mbir defe ni moom la te fekk ni du moom. Ñi xam soow nag xàmme nañ soowum mbaanik akum kàcc. Ñi xamul soow nag lu weex rek soow lañ ko tudde, waaye ñu xam soow dëgg xàmme nañ mbaanik ak soowum kàcc. Moo tax sëriñ bi bañ ñu waru, moo tax mu ni pour ngeen jariñu, asidqu fil mahabba, mooy bëgg gu dëggu goo xamante ni du tirikaas, lu dëggu lay doon ci sa xol, nga xam ni bëgg Sëñ Tuubaa gi lu wér la ci yow, mu gënal la lépp te jëmmi Yàlla dongu tax, du ak farfarloo, du dara, dama ko bëgg ngir jëmmi Yàlla, mooy fi mu féete boroomam moo tax ma bëgg ko, fi mu féete Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma bëgg ko. Maanaam bëgg gi day am aw lay. Asidqu fil mahabba mooy bëgg bëgg gu wér cëng goo xamante ni un loo ci nattable. Moom noonu la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax xamatut bànneexu nit ak doomam, nit ak soxnaam, yooyu xamatu ca dara, bëggatu dara. Sëñ Tuubaa dem na ba buy suukar baraada, bu ko xellee mënta xam suukar si saf na dara wala safu dara, bantub jàllambaan lay dugal ci biir baraada bi génne ko, bu ci tegee loxo bi bu koolee mu xam ni suukar si saf na, ndax noonu la ko daan xamee bu njëkk. Waaye mënatu koo mus ba mu saf ko dara, ndax nee na xol bi dee na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Neexut a dab, waaye nu jéem ko caaro yi ci bëgg gi nu bëgg suñ diggante ak moom, mooy asidqu fil mahabba. Te bëgg gi na Yàlla tax, bu mu doon bëggu intérêt, mooy dama bëgg àjjana moo tax ma bëgg ko, bëggu intérêt la. Dama ragal sawara moo tax ma bëgg ko.
Bëggu intérêt la. Damaa gis ni Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom fii ci àdduna sa affaire dana baax, moo tax ma topp ko. Yooyu bëgg intérêt la. Loolu bëggu baana baana la, mooy bëgg ngir dara lu ca topp. Waaye dama koy bëgg rek ngir jëmmi Yàlla képp. Moo tax moom ci boppam mu waxoon mag ñi ne leen képp koo xamante ni nii àddunaa tax nga ñëw, sëñ bi nee na baal ma fi sama daara te dem. Képp koo xamante ne ni àjjana doo nga tax nga ñëw, baal ma fi sa daara te dem. Ku àdduna ak alaaxira tax a jóg, baal ma fi sama daara te dem. Képp ku Yàlla tax a jóg nag, toogal. Mooy képp kuy ànd ak moom da ngay ànd ak moom li wajhillaahi taala al karim képp. Moo tax mu am bis muy nattu mag ñi, rëdd aw rëdd, nekk ci biir rëdd wa, ne leen rëdd wi ku ma fi fekk da nga dem sawar. Ne ci rëdd wa am na ñoo xam ne bañ leen ko waxee bañ dikkee ñeme wuñoo dugg ca pegg ba lañ toog, ndax baat boobu bi mu ci wax. Kon ñooñu topp nañ ko ngir bëgg àjjana ak ragal sawar. Cheikh Ibrahima Fall ba mu ñëwee nee nañ daa taxani woon, ba mu jubee ñu ni ko ñu jël ko hors antenne ndax xam nañ dañu ci dugg. Ñu ni ko ah ku baax kat fee mu toog nee na ku ko fekk da nga dem sawar. Ba mu yenni koo sayu matt wa daa sëpp jaliñ ci biir rëdd wa fekk fa Sëñ Tuubaa. Bi ko Sëñ Tuubaa waxee ni ko xanaa fere yi dañ laa waxut li ma wax, dañu ko man bi ma lay topp bëgg àjjana ak ragal sawara taxut, man yow laa bëgg, foo ne ma fekk la fa. Waaw, yow laa bëgg, foo ne ma fekk la fa. Loolu mooy cofeel gu dëgg goo xam ne amul arrière passé ci bëgg gi mu bëgg sëñ. Soo ko xasee bëgg ci bëgg googu nag mooy deetoo xam ay défaut, même bu amoon i défaut doo ko xam, sa xol deetu ko nangu, da ngay defe ni lépp lu mu def baax na. Moo tax ñu ne bis laaj na leen ci xottu biteel yu fa newoon, biteel yoo xam ne tubaab yi sàngara lañ ci daan def. Mu wax ñenn ci mag ñi ni leen biteel bii da xanaa su ngeen ko doon fekk ci man lu bari da ngeen fi wàññi seeni tànk, mbaa léeg-léeg ngeen fekk ko mu def, léeg-léeg ngeen fekk fi aw xott. Mag ñi ne ko ah buñ la bawutit de suñuy tànk dana fi manqué lool, maanaam dañ fi gëj. Mu ne loon Ibra Fall de bu ko fi doon fekk danaa ko bari le ndax day jàpp ni bëgg naa ko. Waaw, bu ko fi doon fekk danaa ko bari le ndax day defe ni bëgg naa ko. Nga xam ni moom gisut sikkam, mooy da ko bëgg rek ngir Yàlla. Waaw, am na naar bu ko doon laaj ni ko li nga ma jaaxale mooy booy jàpp sa taalibe yi di ko taatan di ko naan sa njàppin mi, nga xam ne sa cër yi nga ci raxas, sa tilimiti cër yi moom la ñuy taatan di ko naan. Lu ko Sëñ Tuubaa tontu mooy Yàlla leen nëbb sama ayib, néew leen awma ayib de, parce que nit lay waxal rek fu tolloo xelam la koy wax, ni ko ñoom de Yàlla leen nëbb sama ayib rek moo tax, te waaye xam nañu amul ayib. Moo tax cofeel googu dañ ko caa war a jéem a roy. Mooy Sëñ Tuubaa dañuy gënal lépp, lu ñu teg teg Sëñ Tuubaa ñu jël loola te bàyyi, ñu jël sëriñ bi te bàyyi loola. Lu ñu teg teg sëriñ bi rek ñun nanu sëriñ bi gënal loola, ndax moo gën ci ñun loola. Waaw, loola nag lu dëggu lay doon loo xamante ni doo ko triser, te képp ku ko def da nga gis fu mu la féete. Waaw, dana gis fu mu la féete, fu wér a wér, foo xamante ni yaa ko yëgal sa bopp. Sëñ Tuubaa lu ñuy dund la, xol a koy dund di ko yëg, du lu ñuy jàng ci téere. Buñ ko doon jàng ci téere ñun ñëpp a koy tolloole. Buñ ne diw mokkal na Alxuraan, kee mokkal na ko, kee mokkal na ko, ñoo bokk luñ mokkal parce que ci téere lañ ko jànge. Sëñ Tuubaa ñëwut foofu, lu ñuy yëg ci xol la. Moo tax bokkule woon ko saal bi ñu fi toog ñëpp fi mu doon ni bokkule woon am Sëñ Tuubaa mi ñu topp. Kenn ku nekk fi mu doon ni fa la sëñ bi toll. Am na koo xam ne fi mu doon ni boo laajoon addiya fi mu doon ni mën naa luqi la ca poosam summi ko, boo sàggane sax mën naa summi mbubb ma ak tubéy ji xëpp la ko. Am koo xam ne mën na laa jox juróomi dërëm ni la jëlal ñaar dërëm yi delloo ma ñetti dërëm yi. Mooy foofu la ko sëñ bi toll. Moo tax mu ni asidqu fil mahabba, cofeel gu dëggu goo xam suñu digg ak moom la yem. Bi ci des mooy imtisaalul awaamir, mooy ndigal yi mu joxe ñu koy appliquer à 100%. Ndigal yi Sëñ Tuubaa joxe, Sëñ Tuubaa ndax daa fent ay ndigali boppam? Déedéet. Li Yàlla digle dong la digle, li Yàlla tere dong lay tere. Amul ay ndigali boppam yu mu joxe yoo xam ne moo ko fent, déedéet. Lépp lu mu la wax luy tax nit ki ab xolam sell, looloo tax.
Loolu yi nag da nga koy jëfe sa kemtalaayal kàttan, te mooy imtisaalul awaamir wa ijtinaabu nawaahi. Ndax ndigali suñ borom yi, ku mënta fexe ba nga jëf ko, mënta fexe ba nga bàyyi tere yi, mënta tee suñ borom rëq sa ndigg. Loolu itam moo tax mu ni da ngeen sax ci jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu nag buñ ko nattee ci sunu doxin, danañ gis ni foofu war nañ ko renforcer. Ndax ñun boo nee jëfe ndigal bàyyi tere rek, léegi jàpp nañ ni sëñ bi daa am ay ndigal lu muy bees yu mu war a joxe. Duñ la ko leeralal, dañ naa la rek ab taalibe daa war di jëfe ndigal, bàyyi tere, tey joxe addiya. Ñett yooyu la ñuy boole. Waaye sëñ bi moom imtisaalul awaamir mooy jëfe ndigalul suñ borom yi, wa ijtinaabu nawaahi, bàyyi tere suñ borom yi. Te jëfe ndigal li muy baax baax, bàyyi tere ko gën. Jëfe ndigal li muy baax baax, bàyyi tere ko gën. Boo bàyyee tere, yaa ngi jëfe ndigal. Waaye mën ngaa jëfe ndigal te bàyyiwoo ay tere, waaye saa yoo bàyyee tere yi, yaa ngi jëfe ndigalul sëñ bi. Loolu ab tëru la. Li ci des mooy salbul ixtiyaar, mooy ab taalibe du tànnal boppam, day bàyyi ñu tànnal ko. Ab taalibe piir du tànnal boppam, day bàyyi ñu tànnal ko. Foofii ci la ñuy xamee ba xam ki nga jox sa bopp doy na la wala doyu la. Te léegi taalibe da ngi dégg ñu naan sama sëriñ joxuma ko sama lépp, maanaam daa am quelque yu ma ko jox, yi ci des maa ko téyal sa bopp. Kon sëriñ bi am na wet gum la doyul. Suñ waxantee dëgg, am na wet goo xam ne doyu la fa. Ginnaaw doyu la fa nag, sikka ngay bëgg a feeñ. Waaw, da ngay dégg koo xam naa non, sama àdduna moom bàyyiwuma ko ci loxoy sëñ bi. Waaw, léegi fa nga xamul dara daal, nga xamante ni moom jàpp nga ni jafe-jafe dana fa judd te mënoo fa dara, foofu nga ko bëgg a bàyyee, te lam la cay digal nangu woo koo def. Kon yaa ngi ci ay caaxaan. Moo tax ñu ne salbul ixtiyaar, lépp lu la sa sëriñ wax defal loola moo gën ci yow, su fekkee doy na la. Moo tax da ngay dégg léeg-léeg Cheikh Mouhamadul Mountakha mii fi nekk danay wax baat bu am solo, waaye nit ñi duñ ko bàyyi xel. Dani man sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Baat bu am solo, sama kilifa dama ko bàyyee sama bopp ba pare bàyyee ko boppam. Loolu mooy kilifaam da koo doy. Nun ñi suñ kilifa doyul nag, nun duñ ko bàyyee boppam ba pare duñ ko bàyyee suñ bopp. Mooy am na luñ ko jox, am na luñ tëyal suñ bopp, boole ko lu mu def nga critiquer ko. Sëñ bi xamut fu jamono toll, li muy wax daa gisut, daa consulté wul nit ñi, waaye bu consulté wul nit ñi du ko def. Lii mu wax waru ko woon a wax. Sëñ bi gis naa ko barab sàngam, waaye vraiment wutiwu fa dara. Ah, sëñ bi gis naa ko mu jëf nangam ak nangam, waaye loolu man sama xel rafetluwu ko. Mooy bàyyiwoo ko boppam, la muy def dara doyu la ci. Kon am na sew-sew boo xamante ne ni dox na sa diggante woon. Te sufiyanke yépp loolu lañ jàngale. Moo tax ñu ni wa kun lada cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilin tantafia. Pour nga jariñu da ngay mel ni ab néew bu nekk ci loxo. Ab néew moom du ni bul laal foofu, du ni bu ma sange ndox mu sedd, du ni bu ma wëlbati, du ni nii nga may def. Ñenn sufiyanke ni da ngay mel ni ab dërëm buñ fas. Ab dërëm moom du ni ca coffre-fort ba nga may denc, du ni ci sa poche gauche bi nga may def, wala droite bi, wala tàngal nga may jënde, wala miskit. Déedéet, moom dana nemm rek, foo ko jëmale mu jëm. Ab taalibe noonu la war a mel. Moo tax ni salbu ixtiyaar, dootoo tànnal sa bopp. Tarkul i'tiraat mooy bàyyi gaarlu. Sëriñ bi wax ba pare nga ne lu tax, fan la ko teg. Loolu itam sufiyanke yi dañ koy bañ, te lu bari ci suñ jamono ji la. Te li lay xamal ni caaxaan la, caaxaan la, mooy boo woppee ba dem hôpital, bu la médecin bi bindalee ay médicament, doo ko ni médicament yi lu tax nga bindal ma ko? Ah, doo jéem a xam sax médicament yi lan moo ko composé. Doo fa nekk di ko laaj naa ko waaw, paracétamol bi nuñ ko liggéeyee, lan moo ko composé, gan garab lañ boole gan garab, ak li tax nga bindal ma ay injection yi, li tax nga bindal ma ko piqûre yi, lu tax, doo ko laaj. Kilifa ak diine gi noonu nga ko war a doyloo, parce que ñoom ñaar dañoo bokkul lu ñuy faj. Kii yaram wu tawat lay faj, kii roogu feebar lay faj. Roogu feebar moom lay faj, moom la bëgg a raxas ba mu set, mu jébbal ko boroomam. Kii yaram wu feebar moom lay faj.
Te boo demee hôpital da ngay gis ñu bind ni la fii nopp lañ fiy faj, nga xam ni ka fa nekk spécialisme ci nopp la jëm. Fee dentiste la, bëñ rek la man. Fee bët la, moom rek la man. Fee yax la, yax dong la man. Fee médecine générale la, fee cardiologue la. Yooyu yëpp da nga ko fay gis. Loolu gàllankooru yaram la. Ruu daa am yeneen yu koy gàllankoor. Benn hôpital bu ñuy faja ay fen amul. Fen, wax lu dëgg, sufiyanke yi ñoo koy faj. Jëw, sufiyanke yi ñoo koy faj. Lekk yi fi jàmbur, sufiyanke yi ñoo koy faj. Bàyyi njaaloo, sufiyanke yi ñoo koy faj. Bàyyi lekk lu lewut, sufiyanke yi ñoo koy faj. Yoon wañ lay jaarale na nag, boo ci bëgg, boo ca nanguwut a jaar te jàpp ni cim xel nga ko bëgg a teg, bu boobaa yaa ngi umpale fiñ la bëgg a jaarale. Mooy faaw nga bàyyee leen seen bopp. Moo tax Sëñ Tuubaa daf daan wax ni képp ku amee bor bu ma jox addiye, ku amee bor rek bu ma jox addiye, ndax fay bor moo gën a farata joxe addiye. Te li nga joxe addiye moomoo ko, ndax àqi jàmbur nga ci joo génnewul. Te nee na man damaa isaab saa bopp ba mu ni cuug, ëllëg kenn mënta tax ma taxaw ci pénc ma di layoo, ndax defuma luy tax ma taxaw fa. Moo tax mu bëgg liñ koy jox mu sell ba kenn du ko fa taxawloo naawukaay diw la mu la joxoon. Moo tax mu ni ko amee bor bu ma jox addiya. Moo tax yooyu yi mu tudd, kenn ku ci nekk yaa ciy jéem a natt sa bopp ba xam lii sëñ bi wax ni moom la ab taalibe di mel. Waaw, ndax man ab taalibe la? Ndax man ab taalibe la? Ma xool samay jikko, ba xam yii ñu wax man fan la ci sama feebar ne. Nga gis ni sufiyanke yi xam goog yi ñu xam étape yi ñuy jaarale nit ba mën a mucc ci yooyu, wet googu la leen suñ borom mayee, ca loola lañ wuuteeg nit ña. Moo tax su toogee ba jamono ñu naan nit mënulul moroom ja dara, da ngay xam ni wax ju yàqu la, phénomène bu bees la, wala sax du bu bees ba lislaam ñëwee ba léegi. In huwa ila basarun, ca ba ñuy dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàkkaarloog moom naa leen kii ngeen di waxal nit dong la ni yéen. Mun leen wax ngeen dëgg, nit laa, waaye yuuxa ilayya, sun borom am na lu may xamal loo xam ne yéen waxu leen ko. Loolaay wuute ga. Loola nag du ci jëmm ja tolluwaay ba, déedéet, leneen lu sun borom dëxëñ ci biiram la. Kon danga daal di gis ni ki yi gëmloo ci ni ko nit mënulul morom ji dara, na delloo si am xelam rek natt ci àdduna. Docteur bi nga seeti, mën naa am yaa ko mag, mën naa am sa doom la maaseel, mën naa am yéen a maase, waaye jàng na loo jàngut. Boo demee dañuy bind saw tur képp ni la toogal ne bu ñuy rappel duñ jaar ci saw tur, suivant la ñuy wax, ku ci topp nga ni man nga ñëw, yoway wax lu la dal, nga ni sama fii damaa yëg lii, damaa yëg lii, damaa yëg lii, mun la yéegal ci kaw taabal ji nga yéeg, summil sa mbubb nga summi. Kon nit mënulul moroom ji dara. Waaw, te léeg-léeg mun la summi sa tuba ji nga summi, doo hésité sax summi tuba ji ngay def tey. Waaw, mu jël loxoom tàpp ci sa biir, noyyil ca kaw, noyyi, sëqatal nga sëqat. Léeg-léeg mun la jëlal biteel bi nga tuur ci ndox indil ma, nga tuur ndox indil ko. Léeg-léeg sax mu soxla say dem woon ak ne la kii indil ma, nga indi. Léeg-léeg mu soxla sa deret, léeg-léeg mun la sa biir bi dañ koy xotti, nga d'accord. Ba pare nga ni nit mënulul morom ci dara, xanaa kooku du nit moom. Te lim jàng soo ko jàngoon man ko ni mu ko mënee.
Sëñ bi làmb naa làmb mënumaa daj barke borom Touba Mbàkke su ma koy doon jox. Jóg leen jox ko addiya ngir jëmmi Serigne Touba. Ana murid yi, ngeen baal ma, jóg leen jox ko addiya ngir jëmmi Serigne Touba. Te xanaa déggu leen li muy wax, ngeen baal ma àq nag.
Jërëjëf. Loolu lu ñuy bàyyi xel la. Nga gis ni jikko yooyu mu wax moom la ñuy tabaxee nit ba mën a set ci lëkk-lëkk yi nga xamante ni moo koy gàllankoor ba du dem.
Mooy ki nga topp faaw nga doyloo ko, faaw nga bàyyee ko sa bopp. Loolu ne sëriñ bi nag nit ñi riir wuti ko ngir efficacité bi ko suñ borom defal ci defar nit, ndax moom doo ko natt ci ñi ko jiitu. Sëñ Tuubaa doo ko natt ci ñi ko jiitu, boo ko ci nattee da ngay juum, ndax ku mel ni moom amut ci ñi jiitu. Doo ko natt itam ci ñim jamonoon teel, ku ci mel ni moom amut. Ñi ñëwagut moom waxaalewuma leen, xawma ko, waaye li mën a waat ci alquranul karim mooy ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi ñëwaat. Ku mel ni Sëñ Tuubaa du ñëwaat jamono. Moo tax mu ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujisatan baanat li usni xayri. Dund naa dund goo xam ne du ngeen ko gisaat ci kaneen. Loolu moom moo ko waxal boppam. Dëgg la. Jërëjëf. Sëriñ ba suñ borom a ngi wàccee ay boroomi cër yu bari ci anam yu wuute te fasanti ko, waaye ku ci mel ni Sëñ Tuubaa amu ci. Déedéet. Moo tax Saadu Abi wax ni xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kaffiri. Nee na àdduna daa waatoon ni danaa fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu Abi naar la bu xonq cooy ni jamono fen nga, te sa fen wi na nga ko kafaara, ku mel ni Sëñ Tuubaa du fi ñëwaat. Kooku mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni moom ni mu mel coobare suñ borom la, Yàlla la soob mu def ko ni mu ko def. Te lu yomb a dégg la, nun ñu ci bari dañuy dégg jamaa mosuñu koo teg bët, te aw doj la. Ndax jamaa moo bind boppam, ndax moo wutale boppam ak doju carrière, ndax moo wutale boppam ak doju ñu béton bi ñuy defaree tëli. Suñ borom la soob mu def jamaa doon def ko jamaa, ya ca des mu def ko carrière bu xonq, bee mu def ko doj bu ñuul. Bee bu ñu la ci mayoon ay camion da lay sonal, waaye mënoo ca am lu bari. Bii boo ci amoon as fellit boo ko jaayee sa aajo faju. Noonu la defare or, defar urus, defar weñ gu ñuul. Yàlla moom mii moo def Sëñ Tuubaa nii mu ko def, moom la soob mu def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Loolu coobare yi suñ borom la, faw ñu nangu ko. Nga gis ni noonu yi ko suñ borom génnee ci biir li mu bind, looloo tax ñu baax ñépp di ko puukarewoo. Ñu baax ñépp ñooy puukarewoo Sëñ Tuubaa, ñu baax ñépp, parce que réeroowuñ, xam nañ lu mu représenté Muhammadu Rasulullah, lu mu doon. Suñ borom la soob mu def ko muy Muhammadu Rasulullah, Yàlla rekk la soob mu def ko ni mu ko def. Yàlla moomee tëlewut dara, moom la soob mu def Sëñ Tuubaa nii mu ko def. Sëñ bi nag xàll aw yoon woo xamante ni ñiy daw di ñëw fekk si ko fa la leen di jaarale, yoon yu bare bari nag yu fasanti ko, yu fasanti ko. Ndax sëriñ bi mokkal alxuraan, bari xam-xam ak rëyub juddu mayewut ci Sëñ Tuubaa dara. Yooyu ku ci sukkandiku doo am ci moom dara, ndax fekkoon na réew mi ñuy mokkal alxuraan, ci seeni loxo ñoom la jàngee alxuraan, kon loolu du mbiram. Bari xam-xam ci réew mi la jànge, mësu koo génn, te bokk na ci ñi fi sut. Kon ña ko doon jàngal anañu? Ab juddu ci seen biir la bàyyi ko, daggewut ci asamaan sëñ cëpp ci suñ kaw. Waaye luy tax nu mën a jariñu ci sëñ bi mooy roy Cheikh Ibrahima Fall ci aw doxin, roy ko ci aw doxin mooy ni mu def Sëñ Tuubaa nu def ko noonu, mooy sopp rek ak wóolu ak yaakaar. Moo tax ñépp di sonn, kenn ku ci nekk gëm ni sa aajo mën naa fajoo ci moom. Te pourtant Sëñ Tuubaa mag ñi ko topp bokkuñu aw doxin. Cheikh Ibra Fall bokkut ak Sëñ Mbàkke Buso aw doxin, bokkuñu. Cheikh Ibra Fall bokkut ak Sëñ Daam Abdourahmane Lo aw doxin.
Mag ñi toppoon sëñ bi bokkuñu aw doxin, te ñoom ñëpp ci sëñ bi lañ jëm, te àgg nañ àggin wu rafet woo xamante ni kenn ku ci nekk xam nga ni sa moroom la mu doon wut ci suñ borom am na ko. Mooy Sëñ Tuubaa géej la, géej daa bari ay tefes, li ko wër lépp tefes la. Tefes gii mën naa nangu loo xam ne tefes gee du ko nangu. Ñi xam géeju Ndakaaru xam nañ ni tefesuk Sumbujum lam nangu, tefesuk Géejawaay nanguwu ko, waaye goo ci soobu ca géej ga la jëm. Loolu mooy divergence bi am ci mag ñi, wuute gi ñu wuute ci aw doxin ci saayir, waaye ñoom ñëpp sëñ bi la. Wala nga xool ko ci doomam yi, doomam yëpp moom lañ niru, te doom yi ci boppam niroowuñ, te doom yëpp moom lañ niru. Boo gisee sëñ Moussa aw doxinam bokkut ak doxinu kenn ci doomi sëñ Tuubaa. Boo gisee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak sëñ Fallu li ñuy jege jege seenu doxin bokkut. Boo gisee góor Yàlla mii doon caat mi aw doxinam bokkut ak doxin nga, te ñoom ñëpp koo ci dàq mu ñibbi ci sëñ bi. Loolu suñ borom la soob mu doxale mbiram noonu. Moo tax mu doon yar, parce que dañuy kër gi yar bi, soo fi jëlee yar bi jële nga fi lépp lu baax, soo fi bàyyee yar bi jële woo fi dara. Yar boobu yi nag moo mat a bàyyi xel, ndax yoon wi lépp dolliku na, waaye ab yar moom buñ ko xoolee te settantal ko daa mel ni day dellu gannaaw, waaye avancé wu. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yar lu am solo la. Nga gis ni méthode bi mu doon yare, jumtukaay yooye ba léegi nii mi ngi fi. Ñam ca jaarale woon nag lañ ca jële ca yar ba yóbbaale nañ ko, waaye jumtukaay yaa ngi fi, jumtukaay yaa ngi fi. Moo tax ma bëgg ñu bañ a xeeb suñ bopp, jàpp ni suñ borom lim joxe bari na, waaye ba léegi am na cër yu mu joxeegul. Ñu wuti ca loola te bañ a puukarewoo ay maama ki bàyyi. Kun ibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmudu anin nasabi. Innal fata man yaqulu ha ana za, laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nit dëgg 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 jam sam mooy koo xam ne bu taxawee ni mën a diw ñu xam ni mooma, waaye du mottali ko ci baayam bu fi newoon wala ay maamam yu def dara. Saa maama fi defoon nangam, yow loo def? Sama baay moo doon nangam, yow loo doon? Boo tudd sa baay deesu la xam. Loolu ak yaafuus la. Moo tax bi muy ànd ak mag ñi, yoon wi mu leen jaarale, boo demee ca uqal bukaau ma nga ca, muy sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an suyuuxi bil isara. Ndax nee na néegub wilaaya ñeent yooyu mooy keno yi koy yanu pour nga tabax néegub wilaaya. Ñeent yooyu mooy keno yi koy yanu. Bi ci jiitu mooy noppi, sumt, noppi ci lan? Ci wax ju amul njariñ. Sëñ Tuubaa mi yaakaar di koy topp day nee na lam anxu maa lam yafidi, musuma jublu lu amul njariñ. Te bokk yi mag ñi dañuy wax ni lépp lu la mënta teral bu ko jox sa waxtu, lu la mënta teral rek bu ko jox sa waxtu. Loolu dana la jox intelligence ba lépp looy dugg danaa ko analyser ba xam ndax mën naa ci am teraanga wala mën moo ko ci am teraanga tey ma yóbbu ko ci njaboot ga, wala teraanga ëllëg bu ma demee bàmmeel mën a nelaw. Su mënta am retiré wu. Moo tax mu ni sumt mooy noppi ci wax ju amul njariñ. Ndax lan? Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ bi ko suñ borom di bind tudd Yàllaa tax ak wax farata. Ndax nun mën na noo yar suñ bopp ci wàññi suñuy wax? Nun suñ àdduna bépp débat la, te benn débat amu ci njariñ. Fi mu toll nii rek foo fekk gaa yi ñu ngi soowaloo ci football bi, équipe sàngama man, équipe sàngam man, équipe sàngam, buñ dajee dana dóor nangam, dana dóor, te li ngay wax lépp cim xel rek nga ko teg. Yow duggoo ci terrain bi, mënoo ci dara. Wala bu dul lool yaa ngi ci politique bi, diw sàngam laa àndal, diw sàngam, diw sàngam a man, diw sàngam, diw sàngam a gën, diw sàngam. Te ñi ngay waxal fi mu toll nii Biñ ne cell waxuñu dara, xamoo luñ xalaat, xamoo lu nekk seenum xel. Liñ jot a wax seen làmmiñ ngay dégg, te li ñuy wax mën naa am gëmuñu ko, yow nga topp ci. Sëñ Tuubaa ni ku bàyyiwut werante ak dàggasante, góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab ba mukk. Ku bàyyiwut dàggasante ak werante, nee na góor Yàlla yi raw nañ la te deetoo leen dab. Moo tax mu doon tere mag ñi wax ju bari, wax ju bari. Waaw, mooy boo jëmee ci Yàlla da ngay wàññi say wax. Wax ja na doon alxuraan, na doon salaatu ala nabi, na doon istixfaar. Loolu daf ciy baax. Moo tax mu ni la kon wàññi wax ji, boole kook di xiifal sa bopp xiif bu digg doomu, wàññi say nelaw ak beru nit ñi. Nit ñi li ñuy bari bari du ñuy àndandoo, ndax da cee bari ñoo xam ni baaxuñu, te li ñuy bon bon bëgguñu ku leen gën. Waaw, nit ñi li ñuy bari bari da ci am ñoo xam ni baaxuñu, te li ñuy bon bon bëgguñu ku leen gën. Kooku boo leen defee àndandoo doo dem. Moo tax da ngay sànni sa biir ci sa bët ci biir mbooloo mi jiir ba gis ci ñi nga xamante ni dañuy dem, nga ànd ak ñoom. Moo tax mu ne wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqi fil uxwaat. Loolu nag ku ci xeeb daayira yi ba wut da nga tardé. Ku ci xeeb daayira yi da nga tardé. Boo demee ci daayira yi waxtu wu ne ñoo koy soññee, nañ jàng alxuraan, nañ jàng xasiida, nañ def istixfaar, nañ def salaatu ala nabi, nañ dajale suñu xaalis dimbali diw, nañ dajale suñu xaalis yónnee barab sàngam ndax nangam ak nangam fi képp ku ci xeeb yooyu da nga tardé, doo dem. Ku defee ni gaa yi ci caaxaan lañ ne wala dañuy naxe, ñawal sa poos. Buñ àggee ci àgguwaay ba nga xam ne yow mi yaa ne woon ci caaxaan. Lekk gu bari day gàllankoor am murit, lekk gu bari day wawal ab xol, lekk gu bari day tàyyeeloo nit, lekk gu bari ay nelaw lay joxe. Te yooyu ku ko bari la doo jaamu Yàlla, te ku jaamuwut Yàlla da nga ko réccu. Moo tax mu doon wàññiloo mag ñi seenug lekk, ndax bëgguñu sawar ci jaamu Yàlla. Adduna tëraay dafee xëjut. Su daan gis ku tëdd danaa la ab tëraay mët a gàttandu, ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Moo taxoon mu doon wax mag ñi na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ñu jiitu woon ba léegi ñu nga tëdd, te nun ñi daanu leen fekk tëdd ak ñoom lu yàgg, suñ borom dooru jublu ci suñuy mbir. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax ku bëgg a dem ci Yàlla faaw nga wàññi say nelaw. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Moo tax jataay bii ngeen am fii bu leen ko xeeb. Su bari woon ba bari rek léegi nga yëg changement ci sa bopp. Waaw, moo xam ci mbooloo la, mbooloo nag daf la ciy dimbali, ndax boo weetoon sa biir néeg fi mu doon saytaane du la ci bàyyi. Boo weetoon sa biir néeg fay sa làmp yor sa kurus tuuti deetoo xam fu kurus gi toll, day rot. Boo yoroon ub jukki tuuti nga commencé gëmmentu, waaye boo yoree appareil di ko xool fi mu doon nii di nii, mën nga cee nekk ba 4 heures du matin, doo gëmmentu, doo sonn, doo tàyyi, doo yëg sax fu heure bi toll. Loolu saytaane la. Moo tax yoon woow yi ñu sëñ bi xàllal nañ ci jaar. Moo tax may wax ni nun ñi dese kàttan nga xam ne ay ndaw lañ, nun nañ jéem a gëstu ji sëriñ bi te jël suñu bët teg ko ci jëmmam te jéem a dox doxin wu jub. Loolu moo ñuy dimbali ci moom. Sëñ Tuubaa ku ko roy 24 heures soppi ko, 24 heures yoo roy sëñ bi soppi ko, amul sax werante. Te roy gi mooy fi mu tegoon tànkam ci sariatul muhammadiyya nga teg ca. Nun ñëpp mën nañoo jël engagement ni man waxtu julli deetuma raw. Nun ñëpp kenn ku ci nekk mën na ni waxtu julli deetuma raw. Li weesu laay wax, waaye li ma jëmati moom wenn waxtu woo xam ne danaa ko julleeti ci lu yées waxtu wa, lu Yàlla dogal dëgg lay doon, waaye dootu teg ci sama bakkan. Te boo ko jéemee man ko, ndax du lu jafe. Kenn ku nekk ci yéen mën naa jël engagement ni deetuma lekk lu lewut, sama biir bii deetuma ci def lu lewut. Ndax boo commencé lekk lu lewut yaa ngi gàllankoor sa bopp ci jaamu Yàlla, mooy da nga cay tàyyeel, wala na nga koy defee du sell, wala da nga ciy dugal ngistal, mooy da nga koy def ngir nit ñi. Yooyu yëpp lekk lu lewut moo la koy wax. Te boo ko defee bay pare ngay defe ni, ngay jàpp ni, ngay gis ni yëf yi kat kon jëru ko woon. Kenn ku nekk ci ñun mën naa jël engagement ni bàyyi naa jëw.
Tudd nit fu mu newul moom deetuma ko def, parce que amul njariñ. Li lay xamal ne amul njariñ mooy booy tudd nit ba seen ko muy ñëw, ñépp dañuy gis ni nga sensé débat bi, nga xam ni kon amoo jom. Loolu bu la rusloowut mat na sëkk gàcce. Nekk ak say morom di wax di tudd ne ba seen ko muy ñëw nga wëlbati débat bi, wëlbati wu gaaw woo xamante ni ñi nga wër da ngay gis kenn ku ne xoolaat morom ji, ndax dañu xam ni sérieux woo. Loolu lu ko jar ci àdduna? Ah, mooy sëñ bi noonu lañ koy toppee. Mooy su waxtu julli jotee, buñ noddee, looy def nga bàyyi ko. Ndax sëriñ bi daf daan wax ni buñ nee allahu akbar, yow déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Même kii di ne ci sa wet di wax ak yow sax bu ko wuyu, parce que li muy wax, lii waa ji wax moo ko gën a doon dëgg. Moo tax mu ne buñ ne allahu akbar ci jàkk ja, déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Kon waratoo déglu kenn, kooku rek ngay déglu. Buñ ne laa ilaha illallah, Sëriñ Tuubaa nee na defatoo lu gën a war julli. La nga war mooy jàpp dem wuy ji, jàng alxuraan. Moom moo wax ni ku bëgg a jege Yàlla del sax ci jàng alxuraan. Lu dox suñ digg ak jàng alxuraan? Taluñu ko, wutaluñ ko ab heure ci suñ bopp. Te moom day wax na ni digal naa képp ku aju ci man bis bi set, donte ñetti isib la na nga ko jàng, donte ñetti isib bi alxuraan la na nga ko jàng. Waaye da ngay gis ni kenn ku ci nekk sa emploi du temps maam njàngum alxuraan xëju ci. Am na nag ñoo xamante ni moom xeex nañu ak seen bakkan ba gañe ko moom, bis bi set moom danañ ko jàng moom. Su fekkee sa àll ba daa guddut ba mënoo ko, la nga mokkal jàng ko, sabbi ismaak suuf nga mën jàng ko, def ko muy sa yéene ci ñetti kaamil yooyu, ndax faqra umaata yasra la suñu borom wax. Loolu ndaw mën na ko. Xasida li Sëñ Tuubaa bind lépp mëni su ko jàng, waaye na ci am goo ci féetewoo mu doon sa xasida. Saa yoo xëyee jàng ko, ndax salaatu ala nabi la, mathu la. Dhikrul ilahi maa dhikril Mustafa bil mathi wa salaati hasbi wa kafa. Tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na doy na ma te doyloo naa ko. Lu Sëñ Tuubaa doyloo doy na. Te nee na ku bëgg, képp ku bëgg a jege Yàlla del jàng alxuraan, ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel del salaatu ala nabi. Te xasida yépp salaatu la ak mat. Kon féetewoo ci kenn. Mu ni ku bëgg ay wut ay àndandoo del aw ci kaw yoon. Boo bëggee ñoo àndal, awal ci kaw yoon. Boo awee ci kaw yoon, nee na da nga ca fekk nit wala nit dana la ci fekk. Daal ni ñaara fi nekk, aw yoon aku ñal la. Ni kaay ma wax la nag ko jaar ci ñall wa lu koy dal. Mu ni ko jaar ci ñall wa, pakk dana la fel, dégg dana la jam, da nga dox ba sonn doo àgg cib dëkk, da nga dox ba weesu dëkk te doo ko xam, loo root la kenn du ko for, te kenn du la gis ba di la yóbbaale, ndax ñall wa moo la ko yóbbee. Kon ñu dellusiwaat ci yoon wi. Su ko defee nag, jamono moo toll foo xamante ni ndaw ñi daw nañ wut si yoon wi, daw nañ wut si ko, waaye ndax am nañ ñu leen gàttandu ba mën leen a teg ci yoon? Ndax ñu bari jàpp nañu yoon wi folklore la, ñu bari jàpp nañu yoon wi déguisement la, déguisement, lu xotti déguisement sol, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ. Am na ñoo xam ne def nañ yoon wi ab yëngutu la, tëgg ak fecc la. Ndax yoon wi ci loolu la ko sëñ bi tabax? Ñun ñëpp xam nañ ni loolu sëñ bi tabaxul, waaye dañoo gis ay nit ñoo xam ne dañoo déraper ba pare yilif mbooloo jaar ca. Moo tax pour ñu mën a dimbali ndaw ñi, faw ñu delloowaat leen ca cosaan la, mooy ki woote woon. Sëñ Tuubaa nag daana wax ni woote bi Yàlla bu ngeen fi mus a gis, njëlbeen gi yàllay kese la, digg bi nguur la, mujj gi kéefër la. Loolu nit ñi la, waaye yoon wi dara sikku ci, dara sikku ci. Moo tax nu war a xool bu baax a baax, xippi suñuy bët xool ñi jaar ci aw yoon nga roy leen, ñi jaarut ci aw yoon buñ la tardeel ci ay wax bàyyi leen ca lañ ne, te yow nga ne ci li nga ne. Waaye yoon wi moom du yoon woo xamante ni yoonu folklore la, te loolu dafa xew, dafa xew. Maam phénomène yi sosuwaat ci biir yoon wi daa bari, te yoon wi lislaam dong la.
Lislaam ju raxul dara dara la sëñ bi woote. Laneen loo ci gis yàgg moo ko fi indi, waaye bokku ci. Lislaam képp la. Ak taalibe mooy lislaam, lislaam mooy ak taalibe képp. Loolu la sëñ bi woote. Ñim yoroon ci loolu la leen yar, doom yim jur ci loolu la leen yar, li mu bind ci loolu la ko bind. Laneen luñ la fi mën a waxaat nag te dëppoowut ak yii, bàyyi ko ka koy wax, yow te ne ci li nga ne. Ndax Sëñ Tuubaa nee na am na ñoo xamante ni addunaa ma booleeg ñoom, waaye jotewuma ak ñoom dara. Adduna nag kenn dafay indiwul sa bopp. Ñun ñëpp dañoo xëy suñu borom indi nu fi, ki la neex ak ki la naqar rek, ñoom ñëpp noo fi bokk ne. Waaye am na tame buy segg boo xamante ni dana séparé ñi topp Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppul. Loolu bàmmeel la koy def. Moo tax nit war a góorgóorlu bu baax a baax ci xam li muy topp. Moo tax Sëñ Musaa Ka doon wax ni waaye jële Muusaa bul fàtte waa ja fa Tuuba, ngalla Muusaa bul fàtte Seex Bàmba ci duniyaa, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Nun sëñ bi mënatuñ koo gis ci suñ bët yi, bëti xol rek lañ ko mën a gis. Kon li nu mën a lëkkale ak Sëñ Tuubaa mooy ñu sax ci li sëñ bi bëggoon, moo nu mën a lëkkale ak moom. Moo tax mu ne na ko sab xol ni jàkk, ndeem raw na say bët, mi ngi lay gis te daawuloo seetaane. Sama bëti xol lay jenneer Sëñ Tuubaa di ko dund. Fu ma toog teg ko ci sama wet, su may wax ak yow di ko seereel, su may jëflante ak yow di ko seereel. Mooy tax ma wuute ak nit ñi aw doxin. Waaye su ma jàppee ni ciw làmmiñ rek la nekk nii, du am benn jeexital sama diggante ak yow. Te loolu mooy li xew léegi. Da ngay gis koo xam ne da lay giñal waatal la ci Sëñ Tuubaa, te nga mën a waat Sëñ Tuubaa ni li muy wax du dëgg. Te ngiñ la gën a foor tur wa sëñ bi gën a ne moom lay tudd, nga xam ne xamu ko. Sëñ Tuubaa turam yu bari yii mu am, mag ñi waggar koo tax ñu fent tur yu bari ngir moytu ko. Te mooy tur yi ñu koy wooyee sang ak seexuna ak daam ak borom Tuubaa ak Bàmba ak yooyu yëpp, moytu ko rek moo tax ñu di ko def. Kon ndaw ñi, sunu référence Sëñ Tuubaa la, sunu royukaay moom la, ab wooteem lanu wuy si. Luy tax du nu sooy ci moom mooy nañu xam li mu santaane, ñu ne ca, bañ koo seereel kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala ak moom yi woote nga xam ni dara ump ko. Suñu ko defee tuuti danañ am melokaan woo xamante ni ku la gis dana xeemeem sëriñ bi lool. Ndax daana wax ni képp koo xamante ni ci yéen yaa ngi may tudd, yaa xam loo mën a doon ci man nag, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat bukk te la yowuñ ko maag yow. Te loolu bari na ay melokaan ak ay defin yoo xamante ni mboolem ñiy jam yoon wi ci ñooñ la ñuy jaar. Waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko gis xam ni yëpp lu wut, ku xam dara ci moom danga ko rus mbaa nga ragal ko, ku xam dara ci moom. Te mag ñi foofii lañ newoon ak moom, amu ci menn mag mu ko mos a ñemee, kenn ku ko ci mos a ñooxu amul, kenn koo xamante ni boo ko séenee sa fit wi du dem amul, ndax da lay gën a jub ba pare di la ca jàjji. Te jàjjam goog yi képp ko kenn kum ko ëppale wala kum ko rusale amul, xanaa nga tege ci siraatul mustaqim rek. Booy jàng lim bind da nga ci xame yooyu bu baax a baax a baax. Moo tax ñi fi mujj te gisoon ko amoon nañu jaaxle. Ku mel ni soxna Aminta Amar da daan wax ni man day Sëñ Tuubaa mi ngeen di waxtaane bokkut ak ma ma xamoon ci njaareem. Mooy yaayi sëñ Moustapha Aminta Amar moom sëñ Masamba daf daan wax ni man day Sëñ Tuubaa bi ngeen di waxtaane bokkut ak ma ma xamoon ci njaareem. Ma ma xamoon ci njaareem day képp ku fa mos a jóge waxtu añ boo ñëwee doo lekk ndax tiitaange doo ko soxla, da lay jàjj delloo la ci sa borom ba doon ñemeeti bu set. Boo fa jógee waxtu reer doo ko soxla, bu la wooyee itam li fekk jóge woo fa sax fit du dal ndax xamoo lum lay doyee, ndax daa xam li nga ëmb ci sa biir, li ngay xalaat te soo làmmiñ tuddagu ko da koo xam.
Lu ca jub dana la ci encouragé, lu ca jubut soo dikkee dana la jàjji. Yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal akinaat. Li nga fesal ci saw làmmiñ, li nga nëbb ci sa biir la gën a xam ci li nga fesal ci saw làmmiñ. Moo tax toujours mu doon jàjjee, waxtu wu ci nekk ma ngay fàttalee. Wax na ni layoo na ak jaam ñi ba yey leen, nun ci jaam ñi lañ bokk. Sëñ Tuubaa layoo na ak ñun ba pare te àgguñ ca péncum Yàlla ma, ndax nee na wax naa ngeen dégg, ñun fekkunu ko fi di dégg kàllaamam, enregistré wuñ ko jox nu. Jëf naa ngeen gis, ñun fekkuñu ko fi ba séen ko muy def, waaye mën nañoo imaginer lam doon def, waaye dañu bind naa bàyyi fi. Kenn ci ñun amul aw lay, kenn benn taalibe Sëñ Tuubaa bu am aw lay amul. Bind naa bàyyi fi, fekkoo ko fi jëmm, déggoo ay waxam, mbindam mu ngi fi, demal seeti ba xam lu mu wax. Boo jàngee xasida lu ca Sëñ Tuubaa wax, fu la neex takkalu rajo ni Sëñ Tuubaa nee na, kenn du ko weddi. Moo tax mu ni bind naa bàyyi fi, teg ci nag ni yàgg diwuma fi, siiwa diwuma. Dund na fi 72 at, ñenn ni 75. Siiwa diwu turu Sëñ Tuubaa di nopp yëpp la dugg. Saa yu ñu nee Sëñ Tuubaa nga ni jaamukatub Yàlla. Ñun ñëpp mën nañ koo seere, ñi ko xamut ak ñëpp a ci yem. Fu ñu ne Sëñ Tuubaa nga xam ni jaamukatub Yàlla la. Kon ci jaamu Yàlla la ne woon. Mu teg ca nag ni na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ, te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Aw sant du ab sëriñ. Topp ñu nit ñi ngir aw sant. Aw sant boolewuñu ak ñoom. Santaane Yàlla yi moonu boole ak ñoom. Ku ci topp santaane Yàlla yi xanaa topp aw sant, boo ëllëgee da nga màtt sa baaraam wi jax. Bàmmeel xamul aw sant, laajtewul ku la jur, laajtewul foo jógee, laajtewul ku la fi indi. Bàmmeel li muy laaj laaj mooy loo indi. Looloo taxoon nag Sëñ Tuubaa ni nit juróom rekk la, nit yàpp la, yax, ruu, jëf, alal. Loolu mooy doomu aadama. Sa ruu gi, sa yàpp yaram bi, yax yi ko téye, alal ji ak liy juddoo ci cër yi. Ruu gi suñ boroom a koy fob, saa yu ko neexee la koy fob. Yàpp yi sax yee ko moom, yax yi suuf see koy lekk, alal ji say bokk koy séddoo boo dee, kon moomoo ko. Lu ñu la fay bàyyil mooy jëf ji lañ la fay bàyyil. Jëf ji moo lay wax ni la duggal ci biir bàmmeel ma fekk la ci biir, mbaa ma dugg ci biir bàmmeel bi nga fekk ma ci biir. Moo tax mu ni man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, wa anna laysa lil insani illa ma saa, wa anna sa'yahu sawfa yura. Kañ boo duggee biir bàmmeel. Moo tax Sëñ Tuubaa ni woon kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Kenn deful kenn dara, kenn defulu fi kenn dara, lu waay def sa bopp. Lu neex waay na ca ne. Dee ngi ci suñ kanam, sukkuraat a ngi suñ kanam, dee ngi ci suñ kanam, bàmmeel a ngi suñ kanam, bis pénc a ngi suñ kanam. Ku yaakaar ni lii ay naq sa xàndang la nag, wala wax ju naqari la, wala maa ko jubloo waxee noonu, nañ dem ba àgg ca. Ci suñ kanam la ne, newut ci suñ gannaaw. Bu newoon ci suñ kanam da nga naan boobu ñëwaguma wala nangam, waaye ci suñ kanam la ne. Li may wax nun ñëpp daañ ci àgg. Wa man yaxmal misqaala charratin xayran yara, wa man yaxmal misqaala charratin charran yara. Jëf moom ala kulli xaalin ak foo ko mën a jëfe, suñ borom dana la ko fay. Bu dee aw yiw dana la ko jox, bu dee safaan bu la ko jéggalu dana la ko jox. Moo tax doomu aadama jëf dong la am, li ci des lépp yaakaar la, Yàlla bu yaakaar tas. Waaw, waaye sëñ bi daal fii la newoon. Ndaw lu ko bëgg a roy yoon waa ngoog, mag mu bëgg a tege ci yoon, yoon waa ngoog. Ku bëgg a topp sa bakkan nag seetal la ne lu la neex nga ne ca, bu ëllëgee loo dajal xam ni yaa ko def sa bopp. Waaye sëriñ bi moom tàggoon layoon ak ñun, te fii ci àdduna neexut a gis. Kon loolu war na laa xamal ne la ëllëg yomal xiyam Sëñ Tuubaa neexut a gis. Fam ne àgg fa yombul. Fii mën ngaa jàng Alxuraan, jàng xasiida, wér lu ne nga def ko, waaye teg ko bët moom yombut. Koo fi dégg mu naa la gis naa ko, mooy image am bi nga xamante ne ni moom bu doon ab tampon dama naan dañ koo tampon ci suñ xol yi. Muy image am bii mu taxaw sol lu weex li kaalaw. Nun ñëpp image boobu la ñuy gént. Koo ci gis naan gént naa ko mu sol lu weex, nga xam ne loolu da nga koy xalaat ba nelaw, boo nelawee di ko jenneer, boo xëyee def ko gént. Photo bu bii mujj a génn, benn taalibe bi musu koo gént. Bi mu génnee werante nañ ci ba tàyyi, ñu naan moom, ñu naan du moom, mooy dañ koo xamut. Kon bu defoon bopp neen duñ ko xam.
Léeg-léeg nag nga gis ab taxawaalukat bu nekk fële naan dama gént Sëñ Tuubaa wala dama gént Sëñ Fallu nangam ak nangam. Surtout jigéen ñi nag, da ngay gis jigéen ñoo xam ma nga teg garafaas, monte wey wonte xef, xeesal ba mu neex ca, li mu sol dara baaxut ci, mu naan Sëñ Fallu damaa feeñu. Nga gis ñu koy dëggal naan wax na dëgg, Sëñ Fallu bàyyi mbenn nangam ak nangam, te fenni kese la, dara du ci dëgg, dara. Bu fekkoon jàngalekatub alxuraan a ko wax, bu fekkoon jàngkatub xasida ko wax, bu fekkoon nit ku normal ku ne ci yoon, waaye da nga koy gis moom ni mu taxawee, dara mi yëmbut, ma nga kawar, du musóoru, yokki weem, waxaaliwuma lu julli setut. Boo demee sax nu ñu sangoo farat xamu ko, naan dama gént gis Sëñ Fallu mu ni ma nangam, dama gént gis Sëñ Saliou mu ni ma nangam ak nangam, dama gént Sëñ Tuubaa mu ni ma nangam ak nangam. Léeg-léeg nga dégg ñu naa la Sëñ Tuubaa daa feeñ ci miir ba, ñii naa la gis nañ ko ca garab sàngam, ñii naa la daa feeñ ci jaww ji, ma nga nee man leen ak amuk jot. Noonu li ñuy daj ci jàng alxuraan ak xasida ngir bëgg ko teg bët mu të di feeñ ci ay garab ak ay base ak ay gi feeñ ci ndox ak yooyu, li ñuy gis bokkut ak ki ñuy wër nun de, ki ñuy wër déedéet. Sëñ Tuubaa mi ci mbedd mi dama wëruma ko moom, mii gaa yi waxtaan ci mbedd mi man wëruma moom, mii ne ci téere yi lay wër, mii ne ci téere yi moom lay wër. Moo tax nanu góorgóorluwaat te jéem a takkuwaat, surtout nun nga xamante ni Yàlla dénk na nu am xel, dénk nu kàttan, jox nu doole, jox nu wërsëg. Bu nu sëñ bi raw, demul fenn, sëñ bi demul fenn. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii gis ko la leen gën a yomb ci bi muy nekk njariñ, nekk ci keese di tëju. Waaw, loolu ndax boo demee ci muwaay bu Naafi mi ngi naan wax ne sunta jihaati sitta xibaati ab xayta saati. Baat boobu rek mooma ci yoon muy wax Yàlla ne ko sunta jihaati mooy aar nga samay wàll, sitta xibaati mooy dolli nga samay may, bismil ilaahi yan mu luxaa yi. Waaw, ci Yàlla la samay may di dolli ko, moo tax mu ni ko sitta xibaati, may yi nga ma doon may waxtu wu ne yaa ngi koy dolli muy dotti ko, waaye dañu ko nag ab xayta saati, maanaam bàyyi nga fi sama jëmm, yaa ko desal. Gëm ni Sëñ Tuubaa mi ngi fi. Lu tax mu ni maal ataa yi boole ko ak i may. Lu nit di am fi mu toll nii, lu nit di am di ko puukareew, Sëñ Tuubaa la ko ëppale, te yow mënoo koo teg bët. Bu dee ay kër, du lii kër Sëñ Tuubaa noonu la ko amee fane, te ci turam la ne, kenn ci ñun moomu ko, kër Sëñ Tuubaa la. Ay carte grise noonu la ko amee, noonu la amee ay compte banque. Benn tubaab bu nekk Amérique da koy wax dañu Sëñ Tuubaa li ko jaaxal du julli ci géej gi, du boole guñ ko boole gaynde. Moom daa mën a waat ni Sëñ Tuubaa moom ci jëmmam ñëwul Amérique te moo fa ëppi kër. Mu ne loolu képp doy na ko ci gëm sëñ bi. Waaw, loolu moo lay xamal ni la ab xayta saati jooj yi mu wax, loolu la ko suñ borom may, suñ borom la soob ci coobareem mu bàyyi ko fi. Kon nun avantage boobu nan ko exploité, mooy bokk yi nan sax ci ak jub, nañ jaamu Yàlla te teg ko ci sunna, nanu sëñ bi doy, nan ko wóolu. Mooy tax ñeneen ñi ci des duñ leen faale, li ñuy wax duñ ko dégg. Borom bët yi wànne nag boo taaleb làmp danaa la fayal baaxul, yëgut ni moom moo wopp. Mook borom gémmiñ ko sofee yam, borom gémmiñ ko sofee loo ko jox dana la baaxul, maanaam te yëgut ni daa wopp moom, dara safut ci moom, loo ko jox fi mu doon ab safaan lay doon. Waaw kay, nun nañ jël sëñ bi teg ko ci suñ kanam, def ko mooy suñu référence. Lu mu laalut woon ci diine loolu amul njariñ. Lu baax ci diine rek Sëñ Tuubaa def na ko, lu am njariñ ci diine Sëñ Tuubaa def na ko. Lépp loo xamee xiilaa xaala da ca am werante, sëñ bi amul loola ci soxla. Moo tax noonu loolu lépp mucc nañ ci. Moo tax kàttan gi ñu am nañ ko jaay sëñ bi. Ndawi Sénégal nag am nañ jom, waaye dañ koo jaayut Yàlla. Moo tax jom ji du mujj fenn, waaye am nañ jom bu baax a baax, waaye dañ koo jaayut Yàlla. Ndawi Sénégal fu ne attan nañ faa dem, foo wuti am koom, fu ne coono bu ne attan nañ koo daj. Ñenn ñaa ngi ci jaar ci gaal gi, ñi ci des a ngi jaar ci désert bi, ñi ci des a ngi daj coono yu dul jeex ngir wuti dërëm. Waaye ndax sunu diine jaral nañu ko? Jom ji buñ ko jaayoon Yàlla, dañuy toppatoo sunu diine ba pare door a wuti am koom. Waaye da nga gis koo xam ne jamut ci julli képp, bu ko defee mënu koo defar. Waaye ñaari fan képp mënu koo am fii ci yéeg ci kaw daara ji, sëñ daara bi tëralal ko nu ñuy jullee, Mu door a mottali dem ci marché ba naan ko uma jot yu damay marché bi, damay raw dem. Te ku sàggane sa diine da nga ko réccu. Waaw, képp ku sàggane sa diine, ku la mën a favoriser, bis dana ñëw da nga ko bëgg gis mu tëll. Moo tax nañ fonk suñu diine, nañ ci nangoo sonn ngir li ko suñu borom digle, Sëñ Tuubaa soññe ci. Sëriñ bi liñ mën a tiitaroo ci moom mooy fexe ba képp kuy jël exemple ci nit ku baax joxoñ la yow mi taalibe Sëñ Tuubaa. Ku julli ba julli ci géej gi du lu ñuy damoo, waaye faat waxtu danoo waratul. Buñ fi nekkee nit warut a jaaxle te ne fi. Bu nit jaaxlee nan ko dimbali, ndax no njabootu sëñ bi la te noo war a wootu sëñ bi ci moom. Fu fi nit jaaxle rek mbooloo mi war nañ ko mën a taxaw ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ndax lan? Muskin li saaki bisrin li baaki. Yonent bi la doon wax de, waaye moom moo fi gën a jege yonent bi. Muskin li saaki mooy képp kuy jàmbat nga déglu ko, su jàmbatee ba pare nga wutul ko solution. Ku ñëw ki rankoñam nga dalal ko, fompal ko rankoñ yi ba buy génn ay bëñam di feeñ. Mbokk yi wax ma dolliwaat ci tuuti rek, waaye loolu dama koy tënk ci kuréelu daayira yi, kuréelu daayira yi ci nuñ war a ànde, nun war a mën a boolee suñ bopp ngir jàppandale ko suñ bopp ci liggéey bi, dimbalee ko sëñ bi itam ci ndigalu bennoo bi mu nu sant. Sëñ Tuubaa daa wax ni: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal xasini wa samla ijmaa. Sama taalibe yépp na nga ma leen booleel ci genn buum bu kenn faccat, te nga dugalal ma leen ci sa tata li nga xamante ne ni lu ca dugg ñoŋ na. Mbokk yi, mennum Sëñ Tuubaa la ñu am, menn Sëñ Tuubaa la ñu am, nun ñëpp moom la ñuy yëkkati. Fu ñu dajee itam li ñuy wax mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa la ñuy wax. Waaye li tax mun noo ànd? Question boobu jërul laaj. Lu tax mun noo ànd? Lu tax Sénégal gépp foofi dem daayira yu baree fa ne, waaye boo ñu leen woon daayira yi nañ ko boole mu doon benn, ginnaaw Sëñ Tuubaa mi ñu liggéeyal menn la, dañ lay wax loolu mënta nekk. Lu tax mënta ne? Lu tax mën noo ànd? Bakkan rek a nu tàggale, àdduna rek a nu tàggale, bànneex dongo nu tàggale, wax lu nu gëmul rek a nu tàggale, waaye war na noo mën a ànd ndax mennum Sëñ Tuubaa dong lañu am. Waaye saytaane danoo tàggale ci ay kër te yëgunu ko. Ki naan man kër sàngam laa yaakaar, naan man kër sàngam laa yaakaar, yaa man sëñ diwee sama sëy, waaw ñii dañ maa bëgg a récupérer yóbbu seen kër. Ndax noonu la affaire bi demee dëgg-dëgg. Daayira ab sëriñ moomu ko. Suñ bëggee dégg dëgg, daayira ab sëriñ moomu ko. Daayira bu dul dara lu dul dajaleb xaalis, naan kafe dem yot ko kenn, bu fekkente ni loolu mooy daayira, loolu moom taxu doon sëñ Cheikh Mbacke di ko sos, saxu doon sëñ Cheikh Mbacke di ko sos. Daayira bu ñu amee kees, benn membre ci biir daayira ba tawat, ñu weesu ko fa jël xaalis ba yóbbu ko daayira ba, bu ñibbisee mën nañ koo tas. Waaw, mën nañ koo tas parce que amul njariñ. Lañ waroon def kay mooy lañ dajale def ko ca ba mu jeex. Su ko matut, kañ daan jébbali daayira ba ñu woo ko ni ko diw daa tawat, li ñu yoroon def nañ ko ci, mu làmb poosam mottali ko. Bu ko gàntoo itam, bu ëllëgee buñ ko dajalee buñ ko ko yót. Daayira nun noo ko moom, nun noo tax sëriñ bi samp daayira, bëgg nuy dimbalante ci suñ biir, di jàppalante ba kenn du tumuranke, parce que xam na ni suñ borom nim nu bindee wuute nañ. Am na ñoo xam seen loxo jotul seen gannaaw te ñu ngi ci biir mbooloo mi. Waaye waxuñu la nag nga bokk ci daayira ba pare jàpp ni daayira bi sa lépp moo la ko war a gàddul. Déedéet, da ngay def li nga man, boo tëlee daayira bi ñëw wuutu la ci. Loolu lay doon. Moo tax fu fi nit mën a wàcc ci biir dëkk bi tey socc Sëñ Tuubaa, xool daayira bu la gën a jubu nga dem bokk ca. Waaye ñu nag dañ ko jéem a teg ci yoon.
Nañ ko wutal cëslaay lu wóor. Daayira day am statut, am règlement intérieur. Daayira day am jubluwaay bu leer naññ boo xamee ni kuy ñëw ni la seen daayira bi, nga ni ko nun kat lii mooy sunu doxin. Su ko doyee mu ni bind leen ma, bu ko doyut mu jàll fa ne. Lii mooy suñu jubluwaay, nii lañ fay demee. Jubluwaay bi mooy statut bi, demin wi mooy règlement intérieur bi. Bu ko defee mu am ay banqaas yoo xam ne kenn ku ci nekk day am lu ñu ko ca dénk, ñuy daje di waxtaan di ko tënk. Mu am njiit loo xam noo koy tànnal suñu bopp def ko ca kanam, te ku nu kenn di tànnal ñoo koy tànn ci qualité yi nga xamante ni nit dana war a jiite. Njiit day woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet, gore, dégg ndigal. Su dajewut ci moom mënta jiite mbooloo. Koo mënta muñ ay ba mëtoo ko kilifa. Koo mënta muñ ay ba mëtoo ko kilifa. Ñu wutal koy bànqaas. Day am ab secrétaire général boo xam ne activité yi daayira bi moo koy coordonné, mooy tax bu at mi jeexee mu mën a wax ñi bokkoon ci daayira bi lii ngeen def. Day am ay commission, commission bu ci nekk daa am lu ñu ko sant. Administratif nay am liste ñi bokk ci daayira bi, na am filiation yu wóor ci ñoom. Kenn ku ci nekk dañ koy xam xam gu leer. Kenn ku ci nekk fonction bi muy liggéey ci biir dëkk bi nañ ko xam. Diw day yëngutu, commerçant la, diw maçon la, qualifié na, am nay diplôme, diw menuisier la, day jàng métier, diw métallique la, am nay këyit, diw nangam, diw nangam, ba yooyu jeex koo xam. Parce que ci ñun la bokk, war nu ko laajte. Mooy tax nu mën koo taxaw. Yooyu daf ci am. Day am ab commission culturelle boo xamante ni lu ab ci wàllu diine moo koy xam. Nit ñi fii daje fii ci biir Kédougou gi, ñi fi ñëw ñëpp am na ñoo xam ne seen allu ba matut. Fañ nekkoon seeni waajur amuñu woon jotu jàngal leen, wala sax koy jàngale néew fa woon bañ màgg ca loola ñibb si fii, dañ leen war a dabaatal seen diine suñ ko nangoo. Mooy daayira bi na ci am koo xamante ne ni am na waxtu woo xam ne soo fa demee boo yore tasawudu sixaar wala jawharu nafis naxju dana la ko mën a tëralal. Suñ dajee daayira nañ waxtaan, nañ waxtaan ci suñ diine, nañ waxtaane jàpp, nañ waxtaane sangu farata, nañ waxtaane julli, nañ waxtaane lekk yëfi jàmbur, nañ waxtaane fen, nañ waxtaane jëw, nañ waxtaane nangam, ngir nit ñi gën a yeewu ba xam seen diine. Waaye duñ daje daayira rek ñu ni cotisation 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000, 2000, kees gi am na nangam, loolu amul sens. Ci waxtaane diine ba nit ñi xam fu ñuy teg seen tànk. Nañuy waxtaane actualité, nañuy waxtaane nit ñi xamal ni leen fii dëkkunu fi, dañ fay ñëw di fi wut si dara. Nañ fexe ba buñ fi yées, nañ fexe ba kuy roy roy ci ñun, nañ fexe ba kenn lañ fi dul lijjanti ji, moo xam police la, moo xam gendarmerie la, moo xam tribunal la. Nañ fexe ba kenn lañ fi dul tuumaal ci wàllu jigéen ngir sàmm suñu bopp. Te loolu mbooloo mi rek moo ko man. Damay demee ci biir mbooloo mi noo xam ne rusati naa taxaw ci mbedd mi taxaw ak jigéen di wax ak moom ndax mbooloo mi. Damay dem ba rusati naa am col yoo xam ne rusati naa koo sol ndax place bi ma mbooloo mi jox. Am na watis yoo xam ne ni ñemeetuma ko ndax mbooloo mi. Du ma ñëw ti takk lam fenn fu ne ma takk fa xaw ba mu ne xojor mel na jigéen te doon góor ci biir mbooloo mi. Du ma ko def parce que mbooloo mi dama fay gis ñu ma gën a yiiwee, gis ñoo xam ne ñoo ma gën jikko, gën maa rafetu aw doxin, ma leen di jéem a roy. Dafa am social bi, nañu jéem a xam nit ñi, jéem a xam nit ñi ak seeni jëfin. Diw gëj nañ koo gis, nañ ko woo, lu ko tey ñëw, loola dal, ndax da ngaa wéradi wala daa am problème wala daa lekk yëfi jàmbur ba xëjatul ci marché bi tax mu toog këram. Diw palaasam bi gis nañ ni muy wàññi ko, lu ko waral, nañ ci jàngat, nañ ci waxtaan ba xam ban problème moo ko gaar. Ndax diw mii dafay ñëw te amul liggéey, nan la ñuy defee ba intégré ko, ba jàppale ko mu ñot ñoti ba mën a dem. Yooyu mooy daayira. Su daayira mënul loolu, daayira amul njariñ. Waaye daayira indi andi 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 rek, andi andi andi, ñu dajale embarqué mu dem. Sëñ bi loolu daayira. Ah, mën nañoo dem ba kuréel gi am bitigam, bitigu boppam boo xam ne lu fi waay di jënd ci ñun te soxla ko fa nga koy jënd ji. Dañuy dem ba bu ñu soxlaa finance léegi dañuy bind ab sec dem jëli ko ca banque ba ñëw def. Dañuy dem ba bu fi nit dikkatee doon nouveau bu bees, ñu ne ah gars yi diw mii ak diw kay ay wàcc bees lañ fi, indaale wuñ fi capital, dañoo ñëw rek ñu ne ah na leen daayira bi lebal nangam, léegi su ngeen liggéeyee delloo si daayira bi jël seen bénéfice, bu yàggee da ngeen mën a dem. Waaw, Daayira bi mën naa dem ba créer ab restaurant boo xam ne dañoo ko fi ne te amoo fooy dem barab sàngam, boo demee boo añee fay, boo amut ñu lebal la bind, bu ëllëgee nga mën a fay, mu doon sax doon sutura. Daayira bi dañuy organiser ay don de sang, maye deret, maye deret ci hôpital ba. Ay étranger lañ mais sénégalais lañ. Dañuy organiser ab maye deret, woo waa hôpital ñu ñëw fii, ñu sensibiliser nit ñi ñu ñëw, donte 10, 20 poos la, donte 50 poos la. Lan la ñuy dimbalee mooy xam nañ léegi suñu groupe de sanguin. Daayira bi ñëpp kenn ku ci ne xam nañ sa groupe. Kañ lay am njariñ? Ñu ni benn mbokk kat daa nekk hôpital, analyser nañ ko waaye dañ ko war a may deret, léegi A plus la. Léegi au lieu que 10 nit ñëw, gars yi di leen xool ba xam mu ñoog moom bokk deret, déedéet, suñu registre la ñuy ubbi rek ni léegi Omar Ndiaye mi ak Ablaye Diop dem leen mayi ko, jeex na. Am lay jariñ organisation, ñu waxtaan, di mobiliser nit ñi, ñuy sol col gu yiw, di toog toogin wu rafet. Ku leen xéemee mut ci gisin du ànd ak yéen mukk ci àdduna. Diine ji diine comportement la léegi, du diine fob jaasi di xeex, comportement la. Moo tax sëñ Cheikh daf daan wax ni na ngeen defar seen jëmm ba ku leen gis xeemeem leen, defar sa dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw la, defar sa jikko ba ku la miin deetu la mën a bàyyi. Léeg-léeg nga gis ko defar jëmmam, defar dëkkuwaayam, waaye jikko ja defarut. Bis boo affronté ak moom, booy génn doo for say dàll ndax jikko ju bon. Yooyu yëpp dañ cee war a waxtaan. Daayira lii rekk taxoon sëñ Cheikh sos ko, sosal ko sëñ Touba, ñu doon njabootu sëñ Touba tasaaroo ci biir réew mi, war a boole suñ doole mu doon benn force, ñu lëggéeyal sëñ Touba ci sunu biir. Du tee nag lu ki fi nekkal sëñ Touba lu mu laajte ñu ne gaa yi acco nuy dem, kenn ku ne génn fa mu manee ñu jëfe. Ñëpp mënuñu, waaye da ci am ñu man am ñu mënut. Ñi mën ñooy yóbbaale ñi mënut. Ñi mënut am na luñ man ñoo xam ne ñi man amuñu ko. Am na ñu yendu fii ci organisation bi ñoo xam ne ñoo doon bale fii ak yooyu. Am na ñoo xam mënuñoo tëj seen place def ko, waaye mën nañoo yëkkate benn 50 000 ni maa ko def. Kee dooleem la man, am na ku mën a ne ca waañ wa defee suñu aja daje lépp sotti. Moo tax sëñ Moussa dafa daan wax ni liggéey bi ma sëñ Tuubaa bàyyeel ñeent laa koy àndal: ku am xam-xam te attan koo joxe ngir Yàlla, ku am doole te attan koo joxe ngir Yàlla, ku am wërsëg te attan koo joxe ngir Yàlla, ku amum xel te attan koo joxe ngir Yàlla. Ñeent yi nag Yàlla dajalewu ko ci kenn nit, waaye kenn ku ne am na benn boo ci am boo xam ne su mbooloo mi wootee nga indi ko, li ñuy def dana jag te dara du xew. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah. Juzika xayran wa kufika charran wala laqayta ma baqayta darra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yaakaar naa xol yi sedd nañ, xel yi dal nañ, jëmm yi dellusi nañ ci sëñ bi. Kon sëñ bi, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla barkeel. Kon dañuy jox sëñ Omar nga def ci ay taaliqaat rek balaa waxtu wee gën a kii, incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi allasi satara bi fadlihi maaibi an ilwara xatta yasunnu annani su diini wa asamu sha'niya kulla xiin maa annani aqbaxu min kulli laim subhanahu rabban azizan wa karim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di ziar Sëriñ Ahmadu mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi. Dañu njëkkanteeg temps bi rek ndax xaw na xat, def li ñuy wax taaliq, muy résumé ci lim doon wax, waaye résumé ko dina ko yomb ndax bi muy waxtaan amoon na ak dal, te yaakaar naa ni ñu baree bari dégg na li mu wax, fas yéene ci jariñ. Thème bi nag doonoon ci kan mooy Serigne Touba. Comme ni mu ko waxee rek, Serigne Touba moom lu ñuy wax ci moom ci am mbindam la ñuy sukkandiku. Moom buy wax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu lay wax, qadimu man sumaatuhu Muhammadu. Kon moom jaamu bi Yàlla la, di liggéeykatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu waxee jaamu bi Yàlla nag, comme ni mu ko waxee, mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Jëfe ndigal li moom mën nañ jël misaal rek muy julli googu nga xam ne defoon na ko ci géej gi. Ku ne xam na ne biñ demee ci tukki géej gi, waxtu bi jot mu war a julli, te su jullee ci gaal gi dana tooñ moroomam te du tooñ moroomam, te bu waxtu bi jàllee te julliwul dana tooñ boroomam te du ko def. Kon kooku ab jaamu Yàlla la.
Ci la sànni der bi nag, xam ne kon te njëkkewu ko, ndax nodduñu rek mu sànni der ba, waaye def na li mënoon lépp ngir mën a julli ko ko bëggut doon feeñal karaama. Waaye bi ñu demee nag ba xam ne mënatul ñàkk, mu def ko. Bi mu koy def it, def ko ngir karaama wala dara, waaye daf ko def rek xam ne moom jaamu Yàlla la, te Yàlla moo ko digal mu julli, te waxtu yu jot na. Te it mu xam ne géej gi tamit jaamu Yàlla la, Yàlla moo ko digal ne ko kat képp koo xam ne dugg na ci yow na nga ko suuxal. Kon kooku ndigal lay jëfe. Mu ne kon kat géej gi du ma gën a gore, ndax moom day jëfe ndigal Yàlla, naa ko jëfe. Daa di sànni deram, daa di kàbbar julli. Waaye tekkiwutoon ne daa xam ne bu demee dana ci lapp wala du ci lapp, waaye da koy def rek ngir nangu gi nga xam ne nangu na ko nekk jaamu Yàlla moom Xaadimu Rasuul. Bu ko toppee dana gën a guddi te temps bi xaw naa xat. La ko topp mooy xadimu man sumaatahu Muhammadu, muy liggéeykatub sallallahu alayhi wa sallam ba. Mu wax ci lu am am solo, muy bëgg, ndax nit ki bala nga koo mën a liggéeyal wala nga mën koo defal dara, da nga koy bëgg. Loolu moo waroon mu bëgg sangam ba bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax dem na ba di ko giñ te mënoon naa ñàkk. An billahi ahbabtu rasulallahi, maa ngi giñ ci Yàlla ne bëgg naa sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee it, moom la defoon ab sëriñam, defoon ko muy léppam moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg gi mu bëggoon sallallahu alayhi wa sallam dem na ba tax lépp loo xam ne rek dafa tàq ci moom daf koy bëgg. Ndax bu ñu xoolee am bindam lépp arab la. Lan moo tax Sëriñ Tuubaa bind ko ci arab? Ndax li ko waroon dañoo dégg arab? Déedéet. Ñi ko waroon ñi ci ëpp wolof lañ dégg. Waaye li tax mbindam mépp di arab mooy daa bëgg làngu arab. Lu tax mu bëgg làng gi mooy sallallahu alayhi wa sallam moo la doon wax. Loolu képp moo tax mu bëgg làngu arab. Bëgg li nga xam ne it mooy alquranul karim, bëgg lépp loo xam ne daf koo bëgg, ba ca sax Madinatul Munawwara ak Makkatal Mukarrama, lépp la bëggoon moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax naan su ma feebaree sax day Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama docteur, du aaje docteur, du aaje dara. Sifaawu jismi wa sifaawu xalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Ci mbindam mépp mu tënk ko ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maa tisaay, di ko tagg ci yooyu yëpp. Malgré loolu lépp nag mu bëggoon koo gis lool, namm ko, te it mënta nekk. Loolu it metti woon lool, ndax ku ne xam na ne ku nit ki su bëggee nit ki faaw rek da koy bëgg a gis. Innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Nit ki moom ku mu bëgg rek da koy bëgg di ko siyaare, di ko gis, te loolu mënu ko woon a am ci. Mu metti woon ko lool, mu di ko tuub, di ko naqarlu, di ko jàpp ko sax ayib ya'uquni aybi ani siyaara. Dem na bay misaal ne ni ma nammee Mustafa sallallahu alayhi wasallam, su ma ko mënoon misaal day mel ne aw feer la woo xam ne dañ ko jël di ko ñaas sama xol bi. Kon loolu awa shawqu yakwini, nam gim nam Mustafa sallallahu alayhi wasallam comme daal aw feer la woo xam ne day ñaas xolam ba. Wax na it ne bëgg sallallahu alayhi wasallam day su fekkonte ne sàngara suñuy naan la, man dama cee màndi, shakirtu min xamri mahabbati rasul. Waaye yemu ca, muy wax misaal bu baree bari, dem ne lépp loo xam ne waroon na koo bëgg rek mënatu koo bëgg, ndax li mu bëgg Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Ki nga xam ne bi ma ko bëggee ba pare laa fàtte lépp loo xam ne lu ñuy bëgg la, moo xam ay jigéen la, moo xam alal la, moo xam wurus la wala ngalam. Wax na sax ne gis sallallahu alayhi wa sallam donte benn saala moo ko gënal lépp lu mën a am ci kaw suuf. Dem na bay ñaan, bu demee ci alaaman muy ñaan ngir gis sallallahu alayhi wa sallam. Salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yasfiya qalbil jarih. Maa ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ñaan lenn képp ngir ma gis ko sama bët yi moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ngir bëgg goo xam ne bëggoon na ko moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dogal demul siyaara ji ko. Mu ne sax loolu da koy tuub. Gafaaru lixfir sunubi wafkukan kabali bi man alayya li tarkin zawruhu aaru bi man yuxaatibu nii fi sawyi rawdatihi baytaani man xawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna'annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu sawaaru. Ndax bayit boobu di zur man tuhibbu, sëriñ bi woyu ko, daa am keneen ko ko way, waaye dana kat way boobu daa mel ne man la koy man maa tax mu way ko, ndax moom may waxante ak man di ma digal lu baax naan ma kat na ngay siyaare ka nga bëgg, ndax aji bëgg ji day siyaare ka mu bëgg, donte sax dafa xaw a sori, distance bi xaw a yaatu. Xam naa kon waxtu yi duñu ko may, ñu wàccee foofu suñu kàddu rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf sëñ Omar ci leeral yu am solo yi nga xam ne nii dolli nga ko ci waxtaan bi sëñ bi doon wax. Kon xanaa dañuy ñaan Yàlla rek jotaay bi Yàlla na bokk ci jotaay yi sëñ bi gën a gërëm. Ñoo nga xam ne ñëwoon nañ fi moom sëñ bi ak ñi mu àndal, yal na Yàlla teg leen ci yoon wu sedd guy bañ delluwaat ci fañ jóge woon. Xanaa dañuy ñaan Yàlla rek, ñaan nga sëñ bi ñaanoon: wajal xulubana ala tawaadudi Bila tanaasuin wala taxaasudin wala tabaaxudin wala tanaafurin xatta nasira muslimina muxlisina. Ñaan Yàlla defal ñu ñaan googu, Yàlla na ko suñu Borom def ci jullit yi, def ko ci taalibe yi, def ko ci mbokk yëpp, boo nga xam ne ni xol yëpp dañu mën di ànd, tax taalibe yëpp mën a nekk benn, comme ni ko sëñ bi doon waxee. Kon dañuy jox sëñ Moustapha mu daal di ñëw àggale waxtu yi. Li ci des, ñuy sant ak ñi ñuy gërëm. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax, macha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.